Mais da ngeen koy boole ak tapoter. Yéen a may dégg. Xale bu jigéen bi daal ñu téye ko rek, mu ne wannaas dellu gi dem yoonam. Man ma mer trop parce que man bugguma ku may déranger, bugguma ku may déjà jour boobu ba ñu paree affaire case beeg yépp, dama dem defi ji psychologique exam. Maanaam dañoo jël sama température stress, jël genre, parce que aw ma woon envie wax ce jour là même bi ma nekkee ci boutique bi di jënd perruque. Xaar leen, parce que lu amul seede baaxul. Bu leen xool ni may waxee nag, parce que instant yi damaa mer. Bu leen xool ni may waxee ngeen yaakaar ne damaa kontaan de, damaa mer. Perruque baa ngi nii, raw xeer la, dama ko jënd nii rek, soxla ma ko, du tabaski, parce que man tabaski du ma solu. Yéen a ngi gis, xaw ma sax ñaata pouce la, barki alxuraanu karim, xaw ma ñaata pouce la. Raw xeer baa ngi nii, frontal, yéen a ngi gis, yéen a ngi gis nii, xaw ma sax ñaata pouce la. Léegi nag xale bu jigéen bi ba mu taxawee sama kanam wax noonu, ba may bëgg song di aara ba jël ne daf may song te songu ma, parce que man doo fekk xale bu jigéen buy def 130 kilos nga ne danga koy song. Bës la bëggoon rek. Léegi mu ñëw, ñu pare si loolu, si laa woo, balaa may woo police dama woo sama jëkkër directement. Sama jëkkër tamit Dilaan, sama jëkkër tamit Dilaan def na psychologie exam parce que danga ko disturb, parce que xamoo si lan la nekkoon. Damay sérieux fii moom, damay sérieux. Xamoo ba xam Dilaan, parce que mi ngi nekkoon ak ay partenaire am, xamoo ndax da doon signé au moment bi ma koy woo, xamoo ndax da doon jël xaalis au moment bi ma koy woo, xamoo ndax dafa mer au moment bi ma koy woo, xamoo ndax dafa kontaan au moment bi ma koy woo, xamoo dara dara. Nga ñëw di déranger jabaru jàmbur. Man marié wu ma Sénégal, marié wu ma feneen, ay papier wu Dubaï laa am, signature. Man kenn ma disturb, man kenn ma déranger, kenn ma sonal. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Bi ma ko woowee expliquer ko, après si laa woo 901 999 xaw ma 901, tellement dama meroon, xamatuma sax ban la si ñoom ñaar. Léegi bi ma wootee expliquer leen, moo xam ne loolu sax yëpp day yàgg, ci laa raccroché ak ñoom directement, woo sama avocat, ma expliquer ko ne ko dafa am benn xale bu jigéen bu ma fekk fii. Sama jëkkër moom li mu wax mooy dañoo ñëwoon pour ray ma, parce que tentative de meurtre nga doon def. Ñun tentative de meurtre lañ la toppee, parce que da nga ñëw pour bëgg a rey nit, da nga ñëw pour bëgg ma rey, tentative de meurtre lañ lay toppee. Xaw ma da xam nga ko wala xamoo ko, parce que da nga ñëw pour bëgg agresser nit, da nga ñëw pour bëgg agresser nit, da nga ñëw pour rey ma. Donc Dilaan li mu lay toppee mooy tentative de meurtre, da nga ñëwoon pour rey jabaram, loolu la lay toppee. Xaw ma nag yéen a ngi comprendre wala comprendre oo leen fi ma yem, ñu continuer wala déet. Dilaan li mu lay toppee mooy tentative de meurtre, parce que da nga ñëw di déranger jabaram, di ko bëgg a rey. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Homicide volontaire la, parce que munoo fekk nit mu taxaw, yow boo ma deful dara sax wax ak man rek amoo ci droit, parce que man dama bipolaire, man dama bon xol déjà, man wax ju bari bugguma ko. Gis nga ba ma demee di jënd perruque bi, yàgguma fa sax, daf maa wax prix rek, ma ne ko ah doo ko wàññi tuuti, mu ne ma déedéet lii lay jar, ma ne ko d'accord, na lay fayee. Man wax ju bari bugguma ko, man ci internet bi lay nekk di wax rek, mais dans la vraie vie man bugguma wax ju bari. Man booy bari waxee sax dans la vraie vie danga may énervé. Munoo fekk nit ku taxaw nga ñëw di wax ak moom te joxula autorisation. Man Awa, bu ma la joxul autorisation pour nga wax ak man, amoo droit di wax ak man. Dubaï c'est pas la première fois ay jigéen di ma tooñ de. Am na benn xale bu jigéen bu ma njëkkoon tooñ, kooku sama xarit la woon. Mu jël sama carte d'identité ndeysaan bi ma ko yónnee woon, ndax amul woon papier pour retirer xaalis, ma dimbali ko, jëloon sama carte d'identité bu yàgg ba yónnee ko ko, mu jël ko yónnee ko Adamo. Kooku porté ma ko plainte, topp ma ko, parce que sama xarit la. Même bu dee benn fan sekk nañ ko jàmm, man kóllëre lay ànd ak nit, sama xol dafa rafet. Man bu ma sekkee ak yow benn fanu jàmm, attanuma laa def lu bon.
Parce que j'ai tous les preuves. Su ma yóbboo lépp ci sama avocat, dañ lay tëj. Yéen a may dégg. Du question de baal ko ak garaawul de. Dama leen di expliquer mbir yi fu mu commencé ba tey, mbir yi fu mu yem, parce que sénégalais moo am benn esprit boo xamante ne, je sais pas comment je vais l'expliquer. Sénégalais boo ko dul won ne que yow nii la wala nele la, dalay yeb. Te man xale jigéen yu bari Dubaay dañ maa yeb ndeysaan. Te loolu bis ni ki tey day jeex, day daq, day jeex tàkk. Yow moom yaay nekk nagu sarax bi, yow yaay nekk nagu sarax bi, yow lépp ci yow lañ koy essayer. Keneen ku bëgg ku ma rombati Dubaay, déjà kenn mësul am sax fit yow bi nga am ñëw di wax ak man. Yow yaay nekk nagu sarax bi parce que danga maa énervé. Gis nga ba ñu toppee caméra bi ba xam, ba ma ànd ak policiers yi topp caméra bi ba xam kër gi ngay añee, police mi ngi woon ci suuf. Jour boobu dama énervé ban dama yéeg escalier te tayuma ko. Kër gi amul ascenseur, amul dara. Dama mer ba yéeg escalier yi te tayuma ko. Sama mollet yaa ngi nii, depuis boobu mu ngi metti. Te yow xam nga bu ma demaatee hôpital def certificat médical ne sama mollet yi yaa tax muy metti parce que yow lañ doon wër, lii tamit di nga ma jox ndàmpaay bi. Parce que danga ma tooñ torop, danga maa tooñ ba ci kanamu Yàlla. Man xuloog naa fekk Pape Mbaye, xuloog naa fekk Adamo, xuloog naa fekk keneen ak keneen. Pape Mbaye musuma ko porter plainte parce que waxu réseaux sociaux kese la. Bu ma tase woon ak moom tey jii ci Dubaï, dama koy nuyu, mu nuyu ma, mu dem ma dem. Keneen ak keneen, man aw ma xolu kiñaan, mais bul ma dab di wax ak man. Lu tax ngay wax ak man? De quel droit tu te permets ngay wax ak man? Amoo droit di wax ak man. Man Sekk laa sant, buur laa, lébu laa, dama am ay rab. Bugguma nit di ma taseeg man, di ma disturb, di ma wax ay nonsense. Dylan moo lay topp de, man topp ma la, man yoruma lu ma lekk. Gis nga fii Dubaï, avocat daf fee cher. Fii boo amul 30 000 dirham yu tojul dërëm, duma fen. Barki Seydina Mohamed. Xam nga am na ay sénégalais yu nekk Dubaï, nañ leen wax avocat fii attorney ñaata lañ koy jëlee ci dirham. Fii boo amul à partir de 4 millions 700, 5 millions, doo jël avocat. Te loolu du whole procédure, appel la, première instance, deuxième instance, troisième instance, ñoom ñëpp bokkuñu price, bokkuñu prix, bokkuñu prix. Yow bu ma la tëjee dama lay sonal parce que fii déjà pour dem seeti ji ku ñu tëj ci kaso bi rek, loolu àdduna la. Bu ma la tëjee tey dama lay sonal rek. Lekkoo naanoo, say nelaw doyul. Boo duggul ci marché bi liggéey, doo lekk doo naan. Man bu ma neexee toog sama kër gii un an duma ko génn. Chaque suba teel sama dépense day tegu sama biir loxo. Chaque weer bu dee sama loxo, sama xaalis day tegu sama biir loxo, sama argent de poche. Donc bàyyi leen di gis nit di ko yeb ci internet. Mun nañ xuloo, mun ngeen ma wax caga Dubaay, mun ngeen ma wax lu leen neex, mais bu leen ma dab ci mbedd di wax ak man parce que je ne suis pas célibataire. Am na nag benn maire bu nekk Deera, yamal bàyyil ay xale bu ñuy xuloo nga ñëw di ci dugg. Gis nga xale bi bu ma ko tëjloo, munoo leen ci xaala wala kasiran, munoo leen ci dara. Man lay neex rek ma bàyyi ko, wala man lay neex mu génn, munoo leen ci dara. Nga dugg ci live ñu lay toroxal di la wàccee naan la noppil, dugg na fii, génn na fii. Lu la jaral yenn yi? Ñaari xale bu ñuy xuloo, lu ci sa yoon? Ku la ci dugal? Kon moo la ci dugal? Yow man ba nga ma gëjee gis ban année la, ban 1900 la? Man su ma ñëwee Dubaï, sama problème moo ma fa indi, def sama shopping. Su ma demul ci marché or bi, maa ngi nekk ci jàllaabe yi, wala ma nekk bañ na ko ba man jaayu ma jàllaabe, jaayu ma parfum, jaayu ma lenn loo xamante ne ca marché ba la nekk. Marché ba bu ma fa demee, samay mbiru bopp moom fa yóbbu jëndi ko.
हाँ, ऐसा बोलते हैं रात में।
Waaw, madame Dilane. Jéeg bu mag bi. Barke alxuraanu karim. Ay sama doom jaa ngi nii waaye madame Dilato. Yow rek laa bëgg a gis nag Dubaay. Maa ngi lay wër fu ne.
Doo ma gis.
Ah, duma la gis nga teral ma sama doom ji. Ma bàkk la, wax la lu baax. Wax la lu baax, dugg sa kër maam, dugg sa kër jëkkër, dem Côte d'Ivoire. Jaar yaa musu koro, dem yàpp gon. Ah, jóge yàpp gon wàcc ajame. Ah, barke alxuraanu karim. Ah, taay daal yaa ngi dëgg dëkk waa noo jonga maa ne tamit nag nen ne tuuti nag.
Non, maa ngi nii rek Pambay.
Wala sëy bee la jàpp ni yaa ngi jongama de. Lii de wute na temps ba ñuy guerre. Bii moom yaa ngi mel ni talaatay ndeer. Bii moom xaalis bi dugg na moom. Lii maa ngi seen ñaari saagu xermes ca ginnaaw. Doo niti kese. Yow rek.
Pambay.
Ah.
Pambay.
Waa coow lu rëy li may dégg ci dëkk bi, ñu ne ma lijjanti ko bala may ñibbi nag maa fii.
Non, loolu moom mënoo koo lijjanti moom, wax dëgg Yàlla.
Ah déedéet, foog ma lijjanti ko nag. Ñëpp ak may woo naa ma mbaay bala ngay génn Dubaay lijjanti coow li nag. Sa ñaari doom ñoo jote nag. Yow suma doom nga, ram si sama doom la nag. Ah, lii nag nañ bàyyi rek mu sedd nag ngir Yàlla nag. Maa fii nag may ama nag musuma laa ñaan nag, xam naa la. Noonu nga ñàkkee kersa ci man. Waaye du bi nag dama sukk rek, boo bëggee sax ma def taatu ne lëmbalal la léegi, maa ngi ci bitigu en bay nga bàyyi mu sedd nag maa fii nag yow it nag. Ah, bàyyil mu sedd. Yow xam nga ne ku la tooñ fii dalaa fekk ngay nelaw. Sa jëkkër du ko ndaw te yow it doo ko ndaw ci dëkk bii. Waaw, boo demee ba am fi jëkkër, tu es protégé. Sa jëkkër nekk fi agence immobilière, nekk fi business men, dëkk bi fonk ko, respecté ko. Yow it dëkk bi fonk la, respecté la. Kon tey boo fi amee problème, koo fi amal problème, bu ñu xoolee sa background rek, kooku mën na am problème. Waaye Ramsa sa xarit la, sa sista la, seytaane doo nga dugg seen diggante. Coowoo internet yi jarul dara. Seytaane ñëw, waaye dégg naa moom sax baalu na. Bëggul coow li jëm kaw, bëggul coow li avancé, parce que tey yow buñ ko delloowee Sénégal wala ñu téye ko wala dara am, yow du la neex. Yow iñaanuloo, soxoruloo, da nga saay saay rek, waaye iñaanuloo, soxoruloo. Xol bu rafet nga yor, sa xol bi dara nekku ci, moo tax nga am sacré Yàlla bu rafet boobu. Nga am sacré Yàlla, sa jëkkër am sacré Yàlla. Waaye bàyyil ko rek mu jeex, coow li jeex, joxaat ko joxaat ñu beneen chance. Man moom Ramsu yónniwu ma, kenn yónniwu ma, maa ñëw di baalu ci sama tur. Joxaat ñu beneen chance. Buñ la tooñaatee na nga boole ma man Rams ak ñeneen ñi, ñu tëj ñu ba damm caabi. Yow Dubaay gi kenn du la.
Non Mbaye.
Man su ma la gisoon dama lay sàmba mbayaan, waaye du ma la wax dara.
Mbaye. Mbaye.
Yow noobul bii ci réew mii.
Xaaral, déglu ma. Yaa may dégg?
Waa.
Dinaa la expliquer benn affaire. Gis nga yow, man ak yow xuloo nañ fi ba ngay xuloog man, fan nga nekk? Xam nga ne ko États-Unis, yaa ngi woon fii Dubaï di yeewoo fii.
Dubaay gi.
Xam nga, xam naa ban hôtel nga nekkoon, mais xam nga demuñu ci ay affaire de porter plainte wala genre affaire yooyu, parce que internet bi ñun ñëppay saagante, ñun ñëppay tooñante genre yooyu.
Déedéet. Xasante, waaw, ci la bokk.
Yow mi tey boo ma romboon fii nii Dubaï wala ma romb la, damay ñëw nuyu la, accolade la. Tické Lawbe tase naa ak moom fii, keneen ak keneen.
Ma soobal la baara mbay bu diib laa lay soobal, écarté ci tali bi.
Xaaral, Tické Lawbe tase naa ak moom fii ak keneen ak keneen. Ay nitu Pastef damay tase ak ñoom fii, damay nuyoon teg ñoom, ñu dem ma dem. Parce que man si internet bi rek la ma ñu bëri xamee, ñu bëri xamuñu man Awa fan laa dëkk, musuñu ma gis ak bët, te dañuy toog di ma seedeel loo xamante ne buñ leen tegaloon kaamil ci seen loxo duñ ko waat. Mais dafa am yenn yoo xamante ne dafa rafetul. Dañuy toog ci internet bi di dégg ñu naan leen Sharjah la dëkk, benn néeg la am, lekkul naanul, day dem ñu koy may ceeb. Loolu la xale bu jigéen bi dégg, moo tax mu yab ma. Mais nag bii day servir de leçon, parce que xale bu jigéen bi bu ma ko baalee, ku mel ne Mbaye suba mun naa kaa romb mu song ma. Yaa ngi dégg?
Déedéet, kenn du la songal.
Noo xaaral rek, xale bu jigéen bi bu ma ko baalee tey, ku mel ne Mbaye suba mun naa kaa romb mu ñëw di wax ak man, te amul droit di wax ak man.
Dañ ko ñeme.
Yow Dubaay nga nekk Mbaye,
Ay.
Dubaay nga nekk. Man su ma la fekkee nga taxaw, amuma droit wax ak yow.
Song song ba pare dëkk dëkk.
Yow boo waxee ak man, waxuma la nga saaga ma de, nga wax ak man ne ma Awa, te li nga sa too neexuma, ni nga ma waxee Awa neexuma rek,
Nga tëj ma ba damm caabi ji, danga may tëj ba damm caabi. Yow tamit songu borom alal ci dëkk bii, nit ko am xaalis nga songu ko ci dëkk bii, musiba la. Moom kay pauvre nga fiy songu daanu, waaye borom alal.
Xaaral, xaaral ma expliquer la. Jour bële am na benn nitu Pastef bu génnoon ci internet bi ne daf may porter plainte. Kooku porté na ma plainte. Kooku dafa pare woon pour tëj ma ba damm caabi ji. Kooku lu ne def na ko. Waa Pastef am ndeysaan ci moom confiance, jox ko confiance, di ko encourager, naan ko tëj ko, tëjal Awoush, dugg na fii, génn na fii. Fii kenn fi tëjee nit noonu. Boo leen xamul nit da ngeen koy woowee. Man mun naa nekk ci internet bi di xuloo, di xeex, lu ne lu ne ma dugg ci, mais sama vie internet ak sama vraie vie bokkul. Apprenez à respecter les gens. Kii tentative de meurtre lañ koy toppee mbaaya, parce que daf ma bëggoon rey. Mais bien sûr, daf ma bëggoon rey, xale bu jigéen bi daf ma bëggoon rey.
Dala songu.
Songu man duma xaar mu songu ma.
Ah, waaye loolu tamit nañ ci mënee soo def tentative de meurtre, naka lañu yow coow li sax nu mu demee? Da la fekk ci bitig wala da ngeen daje ci mbedd?
Damaa dem marché di jënd perruque. Ma dugg ci marché, ma dugg ci boutique yi ñoom Fatou Soumaré. Dégg déjà man opa boobu sax du ma fa dugg. Man beneen opa bi jàkkaarloog Wimpi bi, man fa laa yàgg jëndee samay perruque. Yaa may dégg? Parce que man Dubaï boutique yi ma fa xam sax mbaaya, sama làmmiñ bu rëy bi deera boutique yi ma fa xam bëriwul. Gis nga yow boo dugalee say vidéo or, damay zoomer xool fan nga dugg, ma dem ca même boutique ba.
Jëndee fa or.
Jëndee fa. Dama dugg ci boutique gu opa bi parce que jour bële dama demoon marché di jënd jàllaabe fa, ma tase Fatou Soumaré, benn sénégalaise bu bokk Pastef, ndeysaan bëgg Ousmane Sonko. Mu ne ma man ci opa bi laay liggéeyee, booy jënd ci perruque ñëwal fii nga jënd, man sénégalaise la, ma jaay la, dinañ la wàññil. Barki démb ma dem si Dera, dem si même boutique bi Fatou Soumaré nekk, fekkuma ko fa. May natt perruque yi di teg, man maa jiitu ci boutique bi, kenn newu fa woon. Ma dugg ci boutique bi di natt perruque yi di teg, di natt perruque di teg, di xool ba laay jël, di laajte perruque, di laajte prix bu ma jël teg, di laajte prix yi di teg. Xale bu jigéen bi daal ñëw fekk ma fa. Déjà man maa ngi taxawoon ci bunt bi. Yow bu dee dangaa am intention songu nit, xam nga man dooma xool nan dag may songu. Wax dëgg fa neex Yàlla, xale bu jigéen bi mat naa ko ñett, ñetti nit laa ko mat. Man ndawuma, maa ngi taxaw ci buntu boutique bi, fees fa dell. Ba muy dugg sax dafa booru pour dugg. Xameewuma woon au début ba muy dugg. Mi ngi may xool, mais mi ngi naan kii Awoush la wala du moom. Mais ba mu duggee dem si ba ci fond bi, jàkkaarloog sama kanam, mu xam ne kii nag Awoush Kitty la. Mu commencé du ma saaga ay ndey, naan ma man du nawloo ma xale yi nga xamante ne dañ fee nekk liggéeyuñu. Man ak xale bu jigéen bi, kan moo liggéeyul nag? Dañuy waxante dëgg rek te Yàlla tax. Naan ma man
Waaye dóoru la, laalu la.
Non, xaaral ma expliquer la rek la moo tax ñu koy toppee tentative de meurtre.
De meurtre, wuy sama ndey.
Mu ne ma man nawloo ma xale yi nga xamante ne dañoo nekk fii te liggéeyuñu, ñàkk jom, dugg na fii, génn na fii, wax bu ñaaw boo xalaat xale bu jigéen bi wax na ma ko. Man xam naa ne boutique bi am na caméra, te buñ ko yóbboo ba ci Dubai Court, CID yi bu ñu ñëwee, même bu caméra bi bu amul voice dinañ ko génnee ba opa boobu dinañ ko tëj définitivement, parce que fii amul benn boutique bu am droit tijji te caméra yi amul voice. Léegi ma toog jàpp sama ñàmbur rek, xaalewu ma ko xool sax, defuma ko. Xale bu jigéen bi di ma saaga, di wax ay wax yu ñaaw, naan ma sa taat yu aju yi ngay mel ne bërigo, lu ne mu yàq ma ko. Loo xalaat ci lu ñaaw xale bi yàq na ma ko. Xaalewu ma ko, may ree rek sama biir xol. Te Pape Mbaye, dina la wax benn affaire. Ba boobu meruma, aw ma intention dem police, aw ma intention porter plainte, aw ma intention woo sama avocat, aw ma woon intention benn. Man damaa toog rek jàpp sama ñàmbur ne ah, bu ma génnee dina jeex. Xam naa dafa bëgg buzz rek, wala dafa bëgg ma tontu ko comme ça ñu ne Awoush ak diw ñoo doon xuloo, mu jaaree fa am buzz, mun a jaay li muy jaay. Faalewu ma ko, ma continuer di natt samay perruque ba tànn perruque bi ma bëgg. Ma laajte ñaata, mu ne ma 1500 dirham. Ma génnee sama carte bëgg a fay, mu ne ma déedéet, munoo fayee par carte. Ndeysaan, ndekete xale bu jigéen bi nekk foofu mi ngi bëgg jàmm, bëgg juste ma génn boutique bi. Mu ne ma nañ dem ci biti, ci jàkkaarloog Wimpi bi, ah, takkaloog Wimpi bi, ATM bi nekk foofu. Mu ne ma nañ dem foofu pour nga retirer xaalis.
Ndaxte fii amul pay par carte. Ma ne ko d'accord, amul problème. Mu jël perruque bi def ko ci mbuus, ñu génn di dox nànk. Déjà li ma gën a metti foofu, mu ne man damaa génn ci boutique bi di waaxu te man munuma waaxu parce que damaa pataa. Mu ne ma man damaa génn di waaxu ndax moom man jomaay sax munumaa waaxuloo. Ma génn di dox nànk di waxtaan ak xale bu jigéen bi. Yàlla xam na ne waxuñu sax ak moom. Fatou Soumaré mi ngi seetaan live bi te mi ngi may dégg. Waxuñu sax lu jëm ci waxu xale bu jigéen bi, ñu ngi waxtaan ci leneen di kat di ree. Ñu dox nànk ba yegg ci ATM bi, jàkk dend ak Wimpy bi, ñu taxaw foofu di retirer xaalis bi. Xale bu jigéen bi ñëw fekkaat ma foofu.
Ah.
Ne ma Awoush Kitty, xoolal, takku nag ba dëgër, jël xaw ma écharpe la takkoon, xaw ma la la takkoon, takku ba dëgër, jël affaire bi takku ko ci ndigg bi, mel ni séeréer yooyu di dem xeexi ji. Ñëw taxaw sama kanam ne ma Awoush Kitty.
जरा कड़क मत करो ना, दूध ज्यादा डालो ना कड़क।
Man la diw. Xaaral. Ne ma Awoush Kitty, man la diw. Man xamuma ko, mësuma ko gis. Xam naa ni ma ko xoolee moo ko metti, parce que dama ko xool ci kaw ba ci suuf, sentiment de dégoût, parce que elle me dégoûtait en fait, parce que xeesal bi neexuma. Ma xool ko ci kaw ba ci suuf, santi xamul ci ban mood laa toogee, xamul ndax damaa mer, xamul ndax damaa stressé. Moo tax ci même guddi bi, xaaruma sax le lendemain, ci même guddi bi ci laa dem defi psychologique exam pour ñu jël sama température stress, jël sama température, sama température fan la toll, parce que nit ku ñëw di wax ak man te awma envie bi, loolu crime la. Pare nañ ci loolu, wax naa man faalewu ma ko. Mu takku nag, mu gën a dàbbali takk biir, ñëw rek pour songu ma. Xam nga ko daf ma bëggoon rey, dañuy waxante dëgg rek te Yàlla tax. Mbaaya daf maa bëggoon rey, buñ ko seetaanoon mu rey ma.
Maa ngi lay dégg. Yow rek laay dégg, nettali ma rek.
Mu ñëw pour bëgg ma song, buñ ko seetaanoon daf may rey. Xale bu jigéen bi Fatou Soumaré moo ko téye, même bu amul woon intention ñëw song ma, même bu amul woon intention ñëw laal ma, juste intention bi rek, aara ba jal beeg genre affaire yooyu, dafa bëggoon song Awoush Kitty. Tur boobu xam naa ne jar na 14 milliards, tur boobu rek la ci bëggoon. Mu ñëw bëgg maa laal, xaw ma bëgg maa jege, whatever. Xale bu jigéen bi Fatou Soumaré moo ko téye en arrière ko ci man. Mu ne bàyyi ma, dugg na fii, kii dama koy def lii, dama koy ndàngam tey. Man fi ma taxaw ba léegi bougé ma fa, parce que man damaa am self contrôle ci sama bopp. Man dara tiitalu ma ci àdduna, dara. Ma taxaw jàpp sama ñaambur. Moom moo ñëw, moo def bu kaawam, moo delluwaat dem yoonam. Ba dama woo police 90 901 xaw ma 999, ligne bi occupé. Fatou Soumaré mi ngi sama kanam ba may woo police, ligne bi occupé. Si laa woo Dylan, ma expliqué ko. Dylan tamit def na psychologie exam, parce que xamul xale bu jigéen bi, xamul Dylan ci lan la nekkoon, ba xam dafa nekkoon di liggéey, ba xam dafa jàppoon, ba xam lan la doon def, parce que nit mën na nekk ci signature de contrat bu am importance. Yéen a may dégg? Ja sa jabar woo la, tiital la, nga sànni papier yeeg yëpp, ba xaalis boobu danga koy ñàkk. Loolu xaalis la. Xamoo ci la la nekk, ba xam dafa meroon wala dafa kontaan wala dafa doon laal xale bu jigéen, xamoo ci lan la nekkoon ca bureau ba. Ñu woo ko, tiital ko. Ci laa expliqué Dylan ba pare, muy pare foofu pour ñëw fekk si ma man Dera fi ma nekk, parce que instant boobu tellement énervé naa ba mënuma woon sax dawal. Si laa coupé, woo sama avocat directement. 22 heures nga ciy déranger avocat, loolu déjà manque de respect la. Te loolu lépp xale bu jigéen bi moo ma ko yóbbee. Ma woo sama avocat, expliqué ko lépp commencement ba fin. Yaa ngi may dégg? Ci lendemain bi fajar teel cappantat yi si lañ open case bi, si la CID yi ñëw Dubaï pour di ko wër, parce que dama leen ne xam naa boutique bu muy liggéeyee. Léegi ba ñu ñëwee ci boutique bi, fekkuñu ko fa, ñu koy wër. Dañoo naroon tëj boutique bu muy liggéeyee. Man maa ñaan policier bi ne ko bul ko tëj, parce que Fatou Soumaré fa lay liggéeyee, fa lay daanee dooleem, fa lay dàkkee wërsëgam. Ba ñu xoolee caméra yi, ñu woowaat ñu, police Abu Dhabi woo ñu, ne ñu gis nañ ni que xale bu jigéen bi nu mu tudd déjà 303 la dëkk, ci côté jàkk ji foofu la dëkk. Jour boobu Pambay damaa mer ba may yéeg escalier. Man du ma yéeg escalier, ba ma yéeg gëjee yéeg escalier depuis 2021 la. Xale bu jigéen bi daf maa yéegloo escalier ba troisième étage.
Waa léegi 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 maa fii Léegi maa fii dégg naa li ñu wax lépp lépp lépp.
Waaw, li nga fi nettali moom cohérent la te meg na sens. Yow say wax day tegu ci heure, tegu ci temps, ku ko dégg day xam ne dëgg la. Waaw, yow moom dama bëgg say communication, li ngay wax yëpp ci heure ak temps nga ko teg ak ci dëgg. Léegi man kay tentative de meurtre bi rek moo ma ci jaaxal, waaye nag xëy na yow dund waa li nga expliqué tamit meg na sens, waaye dañ la ñaan, dañ laa ñaan. Maa ngi nii ci bit, maa ngi nii ci bitiku indo yi di jël sama bagage ak sama yére yi. Yow boo bëggee man mën naa def léegi uppaa jam, boo bëggee ma uppaa jamal la, boo bëggee ma coupé décalé la, comme que sa jëkkër Côte d'Ivoire la, ma coupé décalé, ma def lépp. Waaw, mën naa ànd ak sama yaay Fat Cissé, ñu dem ca Rams, ñu taal suñu vidéo, ñu ñëpp ñu ñaan la nga bàyyi. Ma chérie, yow sa xol dafa rafet, doo gis ku Yàlla teral muy soxor. Yow iñaanoo, yow Yàlla dalaa teral. Tey Dubaay gii ñun ñëpp, mon mii dulkati ndaanaan bii taxaw naa ne la fi dera gi nga dëkk te dëkkoo dera. Boo dëkkoon dera ma gis la. Yow fi nit ñu baax ñi dëkk, fa nga dëkk, millionnaire yeeg nangam. Man dulkati ndaanaan bii jin naa la fi lu ne, sosal naa la ne la doo millionnaire, doo nangam, te gis naa du bi ma duggee sa page dama rus. Yaa ngi ci milliardaires yi, yaa ngi ci château yi, yaa ngi ci bateau yi, yaa ngi ci avion yi, di jaay ay kër, di jaay ay building, di jaay lu ne, nekk ci sa teraanga, tabaar fa kàlla, bëgg lu baax. Bu ma duggee ci bitigu or bu baax, bu ma fa génnee, saa bu ma génnee ci bitig nga dugg jënd say or, yor say saagu xermes yu riis yu am maanaa. Ku xool sa ginnaaw fële dina gis sa xermes, nga jaagar jaagare. Yow jeeg nga, yow Yàlla teral na la, yor nga sa yëf. Waaw, ku Yàlla teral nag doo defante. Bàyyi ko mu jeex, baal ko mu jeex. Yow da nga baax. Ramza amul benn problème. Ramza da nga koy gis nii rek, waaye xola même bu jàkkaarloo woon ak yow du la dóor. Man xam naa Ramza, mës naa ko gis Dubaay. Xale bu baax la, xale bu dal, xale bu yaru. Yow it xale bu baax nga. Seytaane nag moo ñëw, day mel ni tey ma jotee nit rek ñu daje ñuy nappante affaire réseaux sociaux, waaye baal ko rek. Yow amoo benn xol, soxoruloo, iñaanuloo. Tey xam nga ne tey defanteeg yow ci Dubaay gii erreur la. Yow dëkk bii nga xam ne nit ñi yoruñu dara, yow nga yor ba yor ay avocat. Fii jël fi avocat problème la. Man bu ma fi amoon problème mënu maa jël avocat ndax yoruma dara. Avocat millionnaire moo ko mën a jël ak milliardaire.
Non, dinaa la leeralal foofu. Gis nga, man bu desoon ci man ak man kese, avocat xam nga ne dafa cher. Yow Dubaay danga fiy ñëw, xam nga li fi nekk. Man jëluma avocat, Dilaan moo jël avocat bi.
Moo tax ma ne la sëy ak milliardaire. Dilaan day ko daw.
Fii moo koy topp, man topp ma ko de, Dilaan na koy topp.
Eh monsieur Dylan, eh Dylan, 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 on demande pardon. Dylan, on demande pardon. Je sais tu es dans le live. Dylan, on demande pardon. On demande pardon. Oh, sur le nom de Houphouët-Boigny Kabila, on demande pardon. Dylan, Dylan, on demande pardon. On demande pardon, pardon, Dylan. Moi, voisin Côte d'Ivoire, on te demande pardon, Adjamé. On te demande pardon, Yamoussoukro. On te demande pardon, Yopougon. On te demande pardon, Plateau. Dylan, on demande pardon, pardon. Il faut pardonner nos sœurs. Je sais que tu aimes ta femme, Dylan. Je sais que tu es amoureux de ta femme, Dylan. Je sais que tu ne veux pas qu'on touche ta femme, Dylan. Mais on te demande pardon. Parce qu'avoir une femme jolie comme Awala, si quelqu'un touche Awala, tu vas défendre ta femme. Tu es un homme gentil, généreux. Tu es un homme de classe, un homme milliardaire qui vend les maisons à Dubaï, qui vend les appartements à Dubaï, qui travaille avec le gouvernement de Dubaï. Ta femme, tu l'as rendue millionnaire, milliardaire et tout ça. Dylan, on te demande pardon. Nous, on est pauvres, on ne peut pas se débrouiller, on ne peut pas se battre avec un millionnaire, milliardaire. Dylan, pardon, pardon, Dylan, on s'excuse. Na ñëpp bind Dylan pardon, Dylan pardon, pardon, Dylan pardon. Xanaa lii nag Dilito, Dilito bu ko déggee na xol bi dina sedd nag Dilito nag.
Yow yaa koy gën a merloo, Dilito nga koy woowee.
Ah yow Dylan dama koy defar Dilito, Dilito day neex nag. Ah.
Non Mbaye, gis nga man bu desoon ci man mun xale bu jigéen bi xam naa ne buñ ko tëjee dañ koy sonal rek, wax dëgg fa neex Yàlla dañ koy sonal kase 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 parce que
Te yow bëggoo gis ko ñuy sonal.
Très bien, te sama sista sénégalais la sax, wax dëgg Yàlla. Parce que man bu ma ko romboon fii ba gannaaw suba du tax ma wax ak moom wala ma, parce que man Dera kenn intéressé wu ma fa.
Billaay ndeysaan.
Man bu ma demee Dera, xam nga laa fay ut kii Mbaye. Sadio laay woo, ma retiré xaalis bi ma am ci moom, Wave yi ma recevoir si moom ci sama li may jaay. Sadio mi ngi si live bi, mi ngi may dégg, du ma bàyyi ma fen wala dinañ ko dagg dégg ko wala Cheikh Omar Wala Thierno, ñetti ñooñu laay gisanteel deera. Lu ma am lu may récupérer si ñoom, ma récupérer ko ci ñoom, wala ma dem si vaquer samay occupation ci biir Dubaï, jënd li may jënd, dem sama yoon. Mais lan mooy ndeyu nga ñëw fekk nit mu taxaw nga koy saaga ay ndey? Loolu doyu la. Fitam gis nga bàyyi kii bu ma ko baali, barki Seydina Muhammad, Dilan bu ko baaloon tey jii.
This I take with me. Ma ni xola yow wuy ma, Dilaan xol bi dafa rafet.
Dilan bu ko baaloon tey jii, keneen da koy defaat, te ñii faaw ñu respecté ma. Gis nga yow.
Laa ilaaha illallah.
Non, xaaral rek.
Yow man mi sa doxe naa fi ragal la.
Non, déggoo ma de. Gis nga Dubaay fii, xale jigéen ñi dañ ma noonoo te defuma leen dara, xamuma leen, xamuñu ma.
Dañ la iñaane yow, Yàlla teral gim leen teral, ñoom nag amuñu dara, moo tax ñu iñaane la.
Non, Ñaan sax, mais man déjà bu dul loolu lépp, man je suis protégée parce que influenceur la, parce que Dubaï duñu foowee influenceur, parce que mën naa génn ci seen réew wax lu bon ci seen réew, influenceur ñaar wala ñetti nit ba duñu ñëwati fii.
waaye baal la.
Dëkku touriste la. Yaa may dégg? Man su ma defee vidéo gàtt gàtt, benn nit wala ñaari nit dinañ ko gis. Donc ñii duñu foowee influenceur. Man, mise à part avocat, mise à part leneen ak leneen, je suis influenceur. Droit di wax ak man te neexuma.
Yeah, now soon. Yeah.
Xale bi daf ma tooñ ba ci kanamu Yàlla, daf maa merloo ba ci kanamu Yàlla. Man gaaw ma ku baax.
Sama xarit ñëw na, Sàll ngaari, Sàll ngaari lam toona sànq maa ngi sangu, dégg naa nga dëbbati dëkk bi. Ay Kaliphone, di nga ma rayeti rek. Kali, Kali, yërëm ma.
E doom de ci loo ne?
Maa ngi nii, maa ngi nii.
Jeune milliardaire, nuyu naa la yow.
Maa lay fay.
Sama ñaw yi laa jël si nii.
mais Milliardaire, sa o bi nu mu mel nii, milliardaire yooyu, ah, jox ñu cër nag.
Ah, dëgg la de.
Ah waaw, jox ñu cër, respecté ñu nag yooyu.
Sama ñaw yi laa jël si nii.
Sëñ Pape nekk fii rek, waxu la nga jox ñu cër boobu ba léegi. Waaw, mais sëñ Pape.
Ah.
Si loo ne?
Sama xaftaani lii lañ ma ñawal nii, xaftaani moom laa jël si nii, xaftaani yendukaay.
Waaw, yow moom lu rafet lu rafet lu ne yow. Waaw, barki yowmal xiyaam, lu rafet rek lu ne yow.
Kali daal tey dañoo ñëw ñaan si Dilaan. Tey nag dama bëgg nga nekk sama côté, nga ñaanale ma, ñu ñaan Dilaan. Dilaan pardon rek lañ bëgg a dégg nag, sarax ñu. Waaw, dégg nga mu naan ma publicité ma, mi ngi nii, ku bëgg mi ngi nii, mi ngi nii.
Na fay, na fay, na fay, na jaar kees, na jaar kees, na jaar kees. Bu dee mu ngi Dubaay, jox ko Awus.
People watching.
Sëñ Pape, bul eggali. Awus, tëjal caméra Pape. Lii mu yóbbu ak dem naari ay milliardaire la, ñu ngi ko koy 4000 nii, bul dugg si yooyu. Nee ko Awus Kiti, influenceur international, 600 000 abonnés. Waay, vite fait. Waaw, publicité, parce que yow boo ñëwee dañ lay jaay.
Dañ may jaay de. Californie fii 20 mbubu laa fi jënd, 20 mbubu, mbubu bu ne ay $300, 20 mbubu.
Ah waaw, dañ lay jaay. Bu Bu leen defaral gratuite. Si loo ne, naka journée bi?
Journée baa ngi nii, namm naa la, ñu ngi nii toog ci ñaan Dilaan. Dilaan lañuy ñaan rek kan loo ci mën nag waslu ko ci àq Dilaan, pardon.
Oui, non, xam nga maa ngi doon suivre léegi, dama nekkoon si train, mais maa ngi doon dégg. Awus, problème bi ba mu amee, expliqué na ma ko depuis keroog, woo na ma, expliqué na ma. Man it après ba ma yeewoo gis naa yenn extrait yi. Xam nga nag problème bi mooy réseaux sociaux moo nekk noonu. Réseaux sociaux souvent day jaay nit ba nit dugg si loo xam ne xamu ko. Waaw, xale bu jigéen bi am problème tey, man en personne daf ma doon woo tout le temps, nijaay sax la may woowee kaaw. Waaw, depuis mu nekk Sénégal daf may audio di ma woo parfois ñuy waxtaan, mais dafa jékki-jékki benn instant rek commencé changer jikko. Waaw, ba man fan yële sax dugg na si live di ma jéem a menacé di andi ay détails, ma ne ko man nag boo duggee si man dootoo ko defati. Bon, mais tey jii man du ma def malheur des uns fait le bonheur des autres. Man du ma bég si li nga xamante ni mu ngi koy dund jamono ji. Parce que ba ma jógee keroog gis naa ay vidéo mu toog di jooy, xam nga, te loolu rafetul si jigéen. Xam nga, jigéen bu magum jëmm bàyyi sa njaboot Sénégal, say waajur gis la yaa ngi bitim réew, nga toog si internet bi di jooy, loolu rek defet la, surtout Haalpulaar la. Tey Fuuta bi dafa yaatu, yaayam dafa amay nawle. Waaw, moo tax ba affaire bi amee, man en personne, comme demandé na pardon, Awus démb déggante nañ, mais réseau bi baaxul woon, après mu coupé, ma ne ko dinaa ko woo, mais woowaatuma ko woon, dama xamul dossier bi fi mu toll. Mais man en personne, wax dëgg fa Yàlla, maag booy bi jubawuñu sax, parce que fi mu bokkoon ak fi ma bokk xam ngeen ne bokkul. Mais man duma xool loolu, parce que rawatina moom génn na ba demandé na pardon. Ba nee na génn na si yooyu, nekkatul si détail yooyu. Donc man li ñuy wax rek mooy Awus, waxal Dilaan, comme yow Dilaan moom même bu dee sa jëkkër la, yow jeeg nga, boo ko nee Dilaan nañ bàyyi mu sedd, mbokk sénégalais boo nañ ma nañ bàyyi mu sedd. Dilaan boobu dina bàyyi mu sedd.
Waaw, bu ko defee nag moom ci boppam lu ñu naan lu rey mag ba mu dee bu dekkee da koy baax fii ak l'an 2055 moom dootul dugg ci problème jàmbur.
Dootu ko tuddati.
Waaw, man en personne moom day jaay ay greffage. Li ko war mooy mu taal TikTok am jaay greffage bu amee deux personnes, trois personnes.
Kaa ma wax la nga xale Bu jigéen bi sax moom duy histoire kat. Ñi ko xam Dubaay ñëpp xam nañ ne nitu jàmm la, duy histoire kat de. Moom boo ko fekkee day kaf di reetaan, sañse sañse kat la, mooy xale yu jigéen yooyu bëgg àddina teg greffage,
Mais sëñ Pape, mais sëñ Pape, xaaral tuuti.
waaye Réseaux sociaux rek, réseaux sociaux bi la.
Wuy ma, moom du nit histoire, loolu yaayam mën na ko seddal, famille mën na ko seddal, mais ba fait que rek mu dugg si panel yi rek fu nit ñi di saagee nit ñi, mu toog foofu, kooku wax ba si kanam ne ko siifal, mu siif di wax ci ay nit, foofu la yàqee, commencé yàq business am. Nit ku ne, rawatina jigéen, da ngay xam lu la andi diaspora. Yaa ngi bàyyi sa yaay, yaa ngi bàyyi sa njaboot, ñu yaakaar si yow. Xam nga, nga ñëw si diaspora, nga yor sa métier di jël ay greffage di ko publier, di jaay, nit ñi di jënd, di commander ay 200 000, 500 000 wala 800 000. Da nga war a focus si loolu. Boo duggee nga toog nga jaay sa greffage, boo amee cinq personnes yu la seetaan, boo paree sa live nga tëj. Kuy live bu la neex nga toog nga seetaan, wala booy dugg sax nga duggee faux compte. Mais boo duggee sa compte normal nga fi doon wax si ay nit wala di dal si kaw ay nit, tey coono bi bu ñëwee, nit yooyu yëpp dañuy ànd ñëw nekk si ginnaaw Awoush Kitty pour dal sa kaw. C'est ça le problème. Nit ñi tamit foog ñu leen di wax dëgg, parce que apprenti jéegi ñoo bëri si TikTok bi. Nit ku ne toogal sa ruq, bu la nit tooñee nag am nga droit taal sa TikTok defante kook moom. Mais yow nit toog nekk si TikTok am di saagante ak ay nit wala di defante ak ay nit, nga jékki-jékki rek xataraayu dugg si kooku di dal kooku, di saaga kooku, te yow tooñuñu la, waxuñu la, jote woog nit ñi. Loolu mooy apprenti. Apprenti baaxul. Sa moromu jigéen waroo ko teel saak. Sa moromu jigéen bu toogee si réseau bi di xeex, yow toogal jàpp sa njàmbur. Boo ko mënee tapatel tapatel, boo ko mënee may cadeau may cadeau, mais doo def demande yëg ci kaw nga jël parole di dal yeneen nit te ñooñu defuñu la, waxuñu la. C'est ça aussi le problème. Man tey jii bu jigéen tooñee jigéen, nangu naa jigéen boobu na taal TikTok am defante ak moom. Bu góor tooñee góor, na kooku taal. Mais yow da ngay gis nit koo xam ne defu la, waxu la, joteeg benn nit rek nga jóg foofu jël paar woote foofu di xeex ak kooku. Léegi kooku ëllëg ci biir mën na la andil problème. Yow sa bopp xam nga ne xale bu jigéen bi tax mu am problème yi tey, ba mu génnee barki dem la live dafa ne man xale bu jigéen bi di Ramz musuma amal njëriñ. Xoola wax yooyu, xam nga ne loolu mooy pour te dire duñu ay nit. Ramz tey bu amee problème bi, damay wax tur Rox moo ko andil problème bi. Si live Rox la doon yëg di chaque jour di défendre Rox. Léegi moom am na problème, ñu ngi koy naan Dubaï la nekk, mu ngi am problème. Lu waroon Rox mooy ah xale bu jigéen bi, comme da nga nekk si ay problème, retire toi si TikTok bi. Mais lan la Rox wax bu mu génnee? Dafa ne man kii amaluma njëriñ, moom moo doon profité sama panel, moom mooy yëg ñëw sama panel, te sama panel ku fa yëg da ngay wàcc, da ngay jaay, xale yi dañuy jënd greffage. Mais loolu du débat, loolu du wax. Sa nit bu doon yëg sa panel du matin au soir, nga dégg Dubaï mu ngi am problème ak police, li la war mooy ah sama nit ki maa ngi lay soutenir, li la dal yàlla na sedd guy, waaw, retire toi des panels, retire toi des réseaux sociaux, ñu ngi lay ñaanal, ñun ñëpp ñu ngi lay soutenir, nga fay sa live. Mais dafa taal live am ah naan way xale bu jigéen boobu kay amaluma njëriñ, waaw, mosuma amal njëriñ, patati patata. Xanaa tey la koy naan amalu ko njëriñ? Chaque jour da doon dugg si live am di ko xeexal, di ko tapatel, di ko geeral, mu naan intérêt la ma toppee woon, patati patata. Mooy pour te dire tey yenn apprenti ëllëg tamit bu leen coono dalee, ki ngeen di dimbali lii la leen di tontu rek, lii la leen di tontu. Munoo am sa benn élément bu am problème, nga war a secourir sa élément boobu, nga jël élément boobu di ko dóor balu fetel. Loolu mooy wax ji. Nañu wante dëgg, du ñu ay nit. Mais ku doom live ba andil yaayam problème, live ba andil sëram problème, keneen bu amee problème même chose. Ku dem ba andil yaayam problème, ku dem ba andil sëram problème, keneen bu amee problème yoonam nekku si, parce que nit ñi ñoo nitewul. Mais pour dire vrai, wax dëgg fa yàlla, nit du toogoon si réseaux sociaux di la xeexal, di la jàppale, di la taxaw, nekk si jafe-jafe, nga waroon nekk numéro personne numéro un bu ko soutenir, ne Sénégalais nekk Dubaï, rassemblez-vous, ngeen taxaw kii, ngeen jàppale kii. Ah, ngay taxaw naan kii intérêt la ma toppee woon, da doon yëg sama live muy am visibilité, ay nit di jënd si moom greffage. Xoolal wax yooyu. Léegi tey Ramz bi bu dee nit la, dina rëcc ba yomal xiyaam lu mu doon àndee kii. Ban buzz? Ramz mu ngi macha Allah, bu taaloon live am di xeex, junne nit dañ koy topp. C'est-à-dire moom taalu live am di xeex, bu taalee live am ay greffage lay jaay, te sénégalais yooyu nekkul seen bopp. Boo taalee sa live di jaay greffage wala diw, kenn du la seetaan. Mais boo taaloon sa live commencé saaga rek, addunaay nit seetaan la. Donc nag na ku nekk xam sa bopp. Booy xeexal nga xeexal sa bopp, booy xeexal nga xam lan moo tax nga xeex. Mais ñëw taxaw fii naan apprenti jeeg nga, nga am problème, jeeg yooyu taxaw di jël bal bi di ko dóor sa kaw. Léegi ñun ñi nga xam ne ñun la doon saaga, ñun ñi la doon attaqué, ñun ñu toog fi tey di ko ñaanal. Mënoon nañ toog fi ne Awoush Kitty bu ko bàyyi ba yow mal xiyam, gën a rajaxe affaire bi, jël ay photom taf ko, dal ci kawam, saaga ko, wax ko lu sa yoon ci problème. Mais tey ñun ni ñun ñoo ko yërëm, ñi mu doon jàppale yërëmuñ ko. Donc daal wax ji mu ngi noonu, ku waxul dëgg wax fen. Sénégalais nag bëgguñu kuy wax dëgg.
Donc Awus, ñun ñoo lay ñaan, ñun ñëpp waa team Kaleek, ñun ñëpp sëñ Pape ñaan na la, ñu bëgg baax lépp ñaan nañ la, ñoo la ko ñaan.
Wallaay Sall ngaari na bàyyi na bàyyi mu sedd rek.
Ñaanal sa jëkkër. Bu dee da nga defoon plainte, demal ba commissariat nga retiré plainte bi, neel kii samay mbokk ñaan nañ ma, finalement ndeke sax sama mbokk la woon, sama mbokk jëkkër, pati pata.
Waaw. Ñun ñëpp la ñaan, waa ñun daal ñëpp ñaan nañ.
Xam nga lay foofu retiré plainte. Plainte moom boo ko retiré, police day yemale foofu dossier bi, mu am jàmm, moo gën muy toog ñu koy woo di ko andi.
Non Kali, doguma la de Kali, doguma la.
Waaw.
Gis nga fii système bi bokkul ak système européen. Fii du plainte, fii case ngay ubbi. Bu doon plainte kese mën nga dem nga retirer sa plainte, mais fii case ngay ubbil nit ki, jël preuve yëpp upload ko, sa avocat upload preuve yëpp. Fii dafa gën a compliqué que système européen. Mais man wax dëgg Yàlla, tooñ na ma ba si kanamu Yàlla nag, merloo na ma torop, mais ñi ma woo rus naa leen.
Waaw, jéggal ko te Yàlla tax.
Xanaa man xanaa man mi sax di nga ma rus nag awa nag toog bi ma toog nii nag.
Waaw, non, dina bàyyi, dina bàyyi, jéggal ko te Yàlla tax, waxal devant tout le monde.
Ah, man mi dëkk Ivoirien, Dilaan di sama càmmiñ, Dilaan di sama càmmiñ.
Jéggal nga ko. Waaw, toppatoo ko dara, jéggal ko te Yàlla tax.
May ma lay yóbbu maa la nar a maa la nar a yóbbu nga sëy Côte d'Ivoire.
Waaw.
Akara nu mu tudd acake bi maa koy mooñ. Soble defar soble boo xam ne tabaar fakàlla macha Allah dañ koo sote, kenn du ci def dëw, kenn du ko togg ak dëwlin, huile olive lañ koy defaree. Tranché samay tomate sama yu baax, jël kaani xeeñ bi kuppati ko def ko ci côté bi nag, togg soos bu ñor ak soos bu ñu tëb tëbal nag, nañ waxante dëgg nag, mooñ akara gi ak aceke bi ajame laa koy jëndee wala yàpp go maa la yóbbu nga sëyi di ndax se
Génn na daal, génn na publiquement demande pardon, loolu gënoon a jafe.
waaw waaw.
Am na nit toog jékki-jékki.
Kali nee na nga baal ko te xam naa moom Momar Ndiaye dina ne nga baal ko.
Waaw. Waaw, non, ñëpp am yërmande instant bi, ñëpp am yërmande, ñëpp am yërmande.
Kaay ma jaay la dina nga baal ko. Ndey Jordan dina ne nga baal ko. 305 4000 personnes yi seetaan ñëpp dinañ ne nga baal ko. Baalal, baalal Yàlla bi dañ la ñaan rek.
C'est que Mbaye, man dégg naa, man xam nga soxoruma, mais gis nga xale bu jigéen bi bu ñu ko baalee keneen da koy defaat. Da ngeen may bàyyi ma won ko sama doole, won ko man may kan
Kenn dootu ko defaat nag.
Déedéet,
Dama ne kenn
pour nga xamante ne
déedéet, déedéet.
dootu ko defaat man.
keneen du ko defaat, keneen
Awus, Awus,
Awa awa
dootuma sañati xool ak bët.
Awus,
awa bala ngay xam ne nit ñi ragal nañ la, saaga ma tey nga xool, dama naan patt jënd galaas. Yow dëkk bi da nga fii ku ndaw. La ilaha illallah.
Awus, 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 déglu ma fii.
Yow doo ku ndaw ci dëkk bii de.
Lu ray mag, lu ray mag ba mu dee.
Dilaan Dilaan madame Dilaan.
Lu ray mag, lu ray mag ba mu dee.
Madame Dilaan. Yow mën nga maa interdit Dubaay sax, dootuma fi duggati. La ilaha illallah. Yow doo ko ndaw ci réew mi de.
Léegi Mbaye, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ziar, kontaan nañ ci waxtaan bi, déglu nañ seen kàddu yëpp.
Ko Momar Sifo.
Mbaye, kàddu yi rafet na, am na solo. Kaliphone Sall sama frère, yow tamit kàddu yi soo toppoon sa xol doo toog fii tey di wax ne nañ ko baal.
Billaay Njaay. Billaay Njaay Alburi.
Ndax yaak moom am na fu ngeen jaar. Mais man Mbaye dafa am lu ma xaw a jaaxal tuuti. Sénégalais daf lay abal, daf lay jox fas ba pare te du la ko góoble. Gis nga Rams bi muy dugg ci réseau bi, kenn gënu koo yaru. Live bu nekk la daan yéeg, wax naa ko tey ci bëccëg, nañ waxante dëgg. Live bu nekk la daan yéeg ak yar ak teggin, am timidité boo xam ne nii di liggéey jàpp jàmburam. Mu jékki-jékki dugg ci cas yoo xamante ne nii maîtriser wu ko, commencé di génn di wax ay bal, di yàq ay doomu aadama. Amul ci kersa, te bi muy yàq doomu aadama yi amul kenn ku ñëw téye loxoom.
Waay waay Njaay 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 Alburi Biram Njéemi ay sa Njaay bu ñu fàttale bu ñu bu ñu fàttalee rek day du
Xaaral rek, may ma tuuti. Waa may ma tuuti ma ñëw. May ma tuuti ma ñëw. Foog ñu fàttaliku ndax le passé féconde le présent. Foog ñu fàttaliku, dëgg du neex. Dafa am ay jaar-jaar yoo xamante ni bu ci nit ki jaaree foog nga fàttaliku ko. Moom bi ñu njëkkee génn ne ko baalul, dafa bañ. Ndeyaa jot na ndey ngi nii, bi mu yéegee ci kaw live bi, ndeyaa lu nekk lañ ko fa dóor ay bal perdu. Maa ngi seetaan live bi, maa ngi koy topp di ko seetaan. Bi mu demee ba xam ne cas bi, situation bi graaw na, police ñëw na foofu, mu xam ne lii lu doy waar la. Démb maa ngi koy wax sama live, mais ci la génn na sama yaay moom moo ma wax. Mais yaayam lan moo tax waxu ko woon ne ko génnal ci lii? Wala ay mbokki yaayam yuy gis loolu wax yaay ji ne ko sa doom ji ci li mu nekk ni baaxul instant bi. Moom tey jii lay doog a rendre compte ak démb xam ne fa mu nekkoon baaxul, moo tax mu arrière pour defaraat boppam. Mais c'est trop tard. Mbaaye man du ma joxe bopp rocc làmmiñ. Elle a fauté, elle n'a qu'à payer les conséquences. Lii dina jàngal ñeneen ñi nit ci réseaux sociaux bi ba ëllëg doo nekk apprenti jeeg di yàq ay doomu aadama. Mënoo wax ne da ngaa am néegu ndey, am néegu baay ci ay kàddoom moom. Respecté leen ñoom ñëpp, nga teg leen làq leen nële, jël nit di ko xas te mu am néegu ndey am néegu baay di saaga yaayam, tegoo ko fenn lu dul topp benn jigéen naan la siifal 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 ngay siif, qui est tout simplement une personne boo xamante ne nii li muy def plateforme am yëpp ci vie wu jàmbur yi la koy def, muy Rox la chancelière. Rox lan la ko wax? Bul baalu, soo ko baalu da nga koy may buzz, continuel.
Rox mu ngi am paanu day boo xam ne mënu ko lijjanti, di lijjanti koppu jàmbur. Ku munta génn rakk ji nga bokkal ndey ak baay ci kaso bi ndax bay ci sawey tànk. Kon nan la mën a demee naan day dem di lijjanti ji ay problème Rams? Yow wax ngaa wax ba dugal sa rakk, nga toog avoué ko publiquement, da ngaa am gàcce. Sa rakk li mu def yow yaa ko ko teg. Rams bu at nekkee ci problème yi, Rox moom moo tax. Au lieu mu jéem a wax Rams génnal ci lii, mu koy gën di enfoncer. Kon Rox nitu lan la?
Momar, Momar.
On va laisser. May ma mbaay, may ma ma daaneel, may ma ma daaneel, damay daaneel.
Yow sama xarit nga te da nga maa bëgg. Dimbali ma rek ngir Yàlla, may ma ma daane tuuti. Xam nga tey ñëwuñu pour wax waxu Rox. Man maa yéeg fekk housekeeping di live, yaa ngi dégg, ma ñëw di ko ñaan ngir Yàlla pour mu bàyyi Rams. Tey bu ñu fi tuddaatee
Waxuma waxu Rox de, waxuma waxu Rox de. May ma tuuti rek ma ñëw. Dama ne.
Dimbali ma rek ñu ñaan Awus rek, Awus bàyyi.
mënuñu koo wax. Kaa bi, xaaral ma wax la, Pambaay. Gis nga, dëgg boo koy wax da nga ciy duut sa baaraam. Mënuñu wax kaawu Rams ak Awuskiti te tudduñ ci Rox, ndax Rams apprenti jeegu Rox la. Li mu dugg yëpp Rox moo ko ci dugal. Man loolu laa gëm. Et Awuskiti man sama sama dernier mot.
Xoola Guinéen Guinéen bi, xoola Guinéen bi war a takk jabar daamine bi fii.
Léegi sama Léegi sama dernier mot bi may wax mooy il ne faut pas pardonner, bul baale, il faut aller jusqu'au bout.
daamine Guinéen.
Ba ëllëg nit balaa moo songati wala mu luy dugg ci yow, dana ko waaj waajaat ko. Yaa yor sa baale nag, yaa yor sa cëgalu buy. Su la neexee nga baale, bu la neexee nga bañ a baale. Mais man duma la forcer ne la baaleel.
Guinéen yi tamit Lii ban xeeti daamine la lii?
Tëjal ma micro Mbaaye bii. Mbaaye day saboté. Mënoo ñëw di ñaan njekk aussi liberté bi te nga gis dëgg bi. Mbaaye bi Rams di def yi, fan nga nekkoon?
Waa léegi déglu ma, Momar, Momar.
Yëgoon nga ko wala yëgoo ko? Non, damay laaj ndax yow bi Rams Waaw, comme yëgoo ko woon, da ngay bàyyi ñun ñu ko yëg, da ngay bàyyi ñun ñu ko yëg ñu expliquer.
Man yëguma lii. Wóor na Yàlla, xam nga kañ laa yëg histoire Déglu ma, xam nga kañ barke Alxuraanu karim musuma wuy ma waa Momar, déglu ma.
Xam nga Mbaye, xam nga Mbaye, xam nga Mbaye, notre problème.
Wuy ma Momar, déglu ma. Barke Alxuraanu karim, musuma gis fu Rams taalalee Awus, musuma gis fu seetaanu man yooyu. Xam nga kañ laa xam ne Rams ak Awus dañoo jotee? Laayi fu KTM laa dugg, seen suma yaay Fat Cissé di wax, Awus kiti mi yéeg fa wax ba jooy. Bi ma paree nag ñu ne ma: Mbaye, comme que yaa ngi Dubaay te Awus sa doom la, Rams sa jigéen la, ñaanal njekk pour ñu bàyyi rek te Yàlla tax. Waaye kenn yónniwu ma. Man dama ne dañ ma ne ma ñaan, looloo tax ma ñëw, ma ne xaaral ma ñaan. Te bi ma yéegee tamit, wax fa dëgg Yàlla, ku ne nag am nga droit nag, buñ la tooñee nag nga fajal sa bopp, parce que dëkk yu mel nii fii du Sénégal, mook Europe yam ak Amérique yam. Doo fi fekk nit taxaw ne da nga koy dóor, doo fi fekk nit di ko tëkku, rawatina Dubaay bii nga xam ne boo duggee ci duusi sax caméra yaa nga fa. Man su may saw damay muuru sëgg ba ci suuf, ndax duusu Dubaay yi sax day am caméra.
Mbaaya, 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 doguma la de. Gis nga li la Kaliphone Sall wax nii.
Donc dañoo ñëw pour ñaan si.
Gis nga Kaliphone Sall, xaaral ma wax la Mbaaya, li Kaliphone Sall wax nii kenn mënu cee dindi dara. Kaliphone Sall wax na ba pare, wax les conséquences, wax li Rams doon def ba pare, doog a ñaan balu ak.
Non, li ngeen wax yëpp dëgg la.
Comme yow fekkee woo coow li ni mu demee yëpp ba mu sampal fi live Awoush Kitty mi, fan la ko teg? Tegu ko fenn pour dul jàppale Rox.
Waaye man dégg naa coow li yëpp ni mu demee ci diggu live ba, ñu wax lépp ni mu demee.
Voilà.
Californie tamit nettali na, te li mu nettali tamit meg na sens. Yéen li ngeen wax yëpp meg na sens, parce que gis nga nit kuy ñaan si, nit koo xam ne da ngay ñëw di ñaan si njekk, luñ la wax da nga koy nangu. Man moom li ngeen wax yëpp meg na sens, mais li ma wax mooy Momar, nañu baal rek te Yàlla tax. Yow yaa ngi nii da ngay jàpp ba nit ñi ne Momar Ndiaye tey mu toj àddina, nga bàyyi soxoruloo, iñaanuloo. Biram Njéemay sa Ndiaye bu kaari bi ja sàngu leen awa mii tamit.
Mbaye, mën naa wax?
Léegi Ndeye, may ma seconde rek, Ndeye, seconde.
Mbaye, maa ngi waaw.
Dama doon wax Momar dagg ma, maa ngi jéggalu rek.
Ok, D'accord.
Ah, merci.
waaw.
Momar, tu Waaw, non, amul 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 problème.
Kaliphone, baal ma ci dagg bi. Kaliphone, baal ma.
Xam naa da nga ànd ak tàngoor parce que yaa ngi doon gis lu nekk ci live bi yëpp. Xam nga ñun ñëpp bu ñu toppoon suñu xol yi rek, dañu naan na dem ba sës, nañu tëj nit, nañ ci rey nit, nañu jam nit. Mais doomu aadama tamit souvent da ngay jiital sa xel, parce que Ramz bi tey xëy na bu xamoon ne bu duggee si lii, lii la koy andil, bu démb doon tey du si dugg. Elle n'avait rien compris.
Réccu na ko de. Ñi wax ak man ñëpp nee nañ réccu na.
Parce que ba muy jógee Sénégal, may ma tuut rek, s'il te plaît. Ba muy jógee Sénégal di dagg biyam, amul ku ko daggal, moo ko lijjanti, tàggu yaayam, yaayam defal ko ñaan, mu ne mu ngi dem Dubaï pour wuti, pour taxaw yaayam, jigéen la, am njaboot. Donc bu demee ba ci biir mu ñëw Dubaï, seytaane mën ko, mu rayante si réseaux sociaux. Réseaux sociaux bi doo si toog ba weer bu dee nga am si 1 euro, wala nga saaga fi nit ba am fi 5 euros. Lan la koy apporter tey? Mooy liggéeyam yàqu, parce que même bu dee place yi mu doon liggéey, ñu ngi ko fay éviter, di ko naan noo génn fi, parce que police bu ñuy wër dañuy andil problème, sunu clients yi sax nar fi jënd, dinañ naan kii di jaay fii nitu histoire la. Loolu képp ku am place am du ko bëgg. Boo jëlee nit Nit kooku di andi problème, da ngay génne kooku. Te nit ñi bu ñu xamee ni kii génne nañ ko boutique bi, mën nga dem beneen boutique, ñooñu tamit téléphoné ne kii nitu ay la, moo tax ñu génne ko fi, moo tax ñu dàq ko. Kon affaire bi mën na ko andil tournure. Te jamono ji Sénégal gée gis nga ni fa nekk sax ñu ngi jël ay gaal pour daw si dem yeneen dëkk yi, ndax dëgër bu mu doon tabaskee ngi ñëw, dafa war a liggéey. Ñun ñëpp bu ñu fàttale ko du ñu baale, parce que nee naa la moom ci boppam audio na ma fan yële di wax ak man, di ma jaay lu kenn xamut. Maa ko bàyyi ci biir, sinon mënoon na métti si kawam, mënoon naa ko fi génn taf ko liveal ko. Xam naa fa même, xam naa yaayam, xam naa mbokkam, xam naa yëpp. Te man lijjantiwuma loolu, luy métti si moom lay jógee, du si Kaliphone. Kaliphone moom ku dugg si combat am ëllëg ci biir loo ci góobe gar, lu sénégalais di wax ak lu Mamadou di wax, lu Paate di wax, man je m'en tape. Man ku ma xamul dégg na ma, man ku ma amal problème da ngay nangu de, da ngay accepter problème bi yaa ko am ak Kaliphone, loo ci góobe gar ko. Lu sénégalais Kaliphone dafa bon, Kaliphone def na lii, Kaliphone yàq na ni, loolu seen wax ñooy wax ba seen taati tàng, après ñu déconnecté dem nelawi, mënuluñu salaamaaleykum Kaliphone, parce que xeex de réseau la, ku si dugg yaa siy des. Comme moom moo si duggoon nag, gis na si lii lu mu ci góobe gar na ko, recul na, jéggalu na, arrière na. Ba tey fan la gën a mën a arrière sax, ñi mu bokkaloon combat bi gis nga dañ ko délesté, dañ ko soutenir sax, ne ko on te soutient, on nga nii, on te naa, di ko woo, di ko jàppale, di live, di ko ne soutien pour diw à la rigueur. Mais gisoo ku taf live am naan soutien pour Rams, dañ ko seetaan. Kon moom xam na ni fu mu tegoon tànkam ndek du foofu, parce que booy ànd ak ay nit nga nekk blessé de guerre, nit ñooñu war la jàppale, woo ambulance yëgal la si yóbbu, nit ñooñu ñooy jël paaka di la jam pour nga dee. Boo dekkee si guerre boobu di nga jàpp ne ñooñu ndeke say ennemi lañu, dina xam ne du Awoush Kitty mooy ennemi, dina xam ne du Kaliphone bi mu doon woowee nijaay mooy ennemi, musuma nekk ennemi. Mais dafa demoon ba ci biir mu beew, mu yaakaar ne way fële patati patata. Donc mu ngi noonu, tiré na si ay leçons. Yeneen nit ñi ni tamit dinañ ci tiré ay leçons. Réseaux sociaux bi ku si nekk dugg problème boo xam ne du sa problème, ëllëgi ci biir loo si góobee yaa koy gar. Am na benn xale bu jigéen bu tudd Pël gi, xaw ma jàpp nañ ko y a de cela 2 semaines, 3 semaines, non, mu ngi Sénégal. Pël gi kooku da doon dugg live rock si di saaga, xaw ma pël gi lañ koy woowee, xaw ma Momar bu dee mën nga ma jàppale si tur bi, xaw ma pël gi, xaw ma man sama bopp dégg naa mu nga doon saaga. Téye nañ ko, cybercriminalité moo ko téye y a 3 semaines. Da nga déggati ñu toog si TikTok bi di naan pël bi, pël bi, xaw ma. Te pourtant élément rox la woon, da doon dugg si live rox di saaga Kaliphone, di saaga. Mais est ce que gis nga rek fu nu tafee fan yi naan e waaye pël gi ñu ngi lay ñaanal wa Aïcha Alicia Kane, merci. Est ce que gis ngeen ñu def cagnotte, ne cagnotte pour Alicia Kane, pour jëlal ko avocat wala pour yónnee xaalis pour njabootam ñu dimbali ko pour di ko yóbbu lekk? Da nga ko dégg. Mooy problème yi ku si dugg yaa siy des. Boo amee problème yaay wéet ci kaso ba, yaay wéet ak say mbokk, ñooy jël avocat, ainsi de suite, ainsi de suite. Kon yéen ñii dugg ci problème seen yoon nekku si, génn leen ci problème yi. Bu ngeen mënee toog ci suuf ngeen seetaan, ngeen seetaan. Bu ngeen mënee tapoter, ngeen tapoter. Man am na ñoo xamante ni seeni famille ñoo ma contacté di ma naan diw bi di saaga diw bi si ñun la bokk, avertir ko. Bés bu génnaatee ñun en personne ñoo lay jox ay façon def ak lépp ak lépp. Ñu ngi noonu. Kon fii kenn mënu fi nëbb, parce que boo duggee si benn panel nga dugg foofu nga wax rek, sénégalais dafa yaatu, mën na nit nekk Kaolack wala Casamance da lay woo si suuf ne la Kaliphone kii duggoon si live bu sàngam di xale bu jigéen, baat bii Kumba la wala Faatu la, kii ñoo jàkkandoon CM2 wala ñoo bokkoon sixième lycée. Fii ñëpp xamante. Moo tax ku def faux compte yaakaar ne kenn du la xam, da ngay nax sa bopp. Génn leen si lu ngeen ne, ngeen xool lu ngeen def ji, ku ne dox sa dox. Mais bu ngeen toogee nekk ay jeeg ay jigéen, xëy suba teel 6 heures du matin taal seen panel, amu leen jot raxas seen lëf yi, amu leen jot nampal seen doom yi, amu leen jot bale seen ëttu kër yi, amu leen jot toggal seen ndey yi lekk, amu leen jot sieste, amu leen jot toog xool est-ce que tisbaar jot na, xaaral ñu julli, amu leen jot lu dul Kaliphone, Kaliphone, Awoush Kitty, Awoush Kitty, Momadou, Momadou. Loolu yëfu góor la, du yëfu jigéen. Jigéen moo war a defar société bi, du góor. Nekk leen ay nit. Chaque jour 6 heures du matin la ñuy taal, kii 30 personnes lay am, kii 70 personnes. Ñu jël TikTok bi rek def ko ndem far, jël TikTok bi rek di fóonanteeg TikTok bi, waja jajajaaj waja ala yow siifal la yow, ala yow waxal ay bal, ala yow waxal loo xamante ni ndem góor la waroon, warul jigéen. Jigéen kàddoom warul jug kaw. Jigéen da nga war a toog xam ne ëllëg da nga war a sëy. Tey science ñi nekk si TikTok bi yëpp di ubbi seen bajo yi, bu góor yàlla bu milliardaire bëggoon leen tax, ñooñu dañ ko siy génne, dañ ko ne kan nga bëgg takk kii, laay la la kaay xool kii, kaay xool archive yi, kii moo duggoon ci live bi, moo doon wax waxi ñaaw yi, moo doon patti pata. Am na ñoo xam ne ay jigéen seen vie yàqu na si réseaux sociaux. Yéen ñii gan yu bees yi, bu leen nangu seen vie yàqu na si réseaux sociaux. Benn si rox bii tey vie am yàq na si réseaux sociaux, parce que yéen a ngi gis démb mu ngi live, barki démb mu ngi live, kooku rax xam mu ngi si kaso bi, ngay tal di live, di tal di puudaru, di tal di fecc, di tal di teg ay musique. Kon ngeen xam ne kooku vie am yàqu na. Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Nooy bokkee ak nit ndey ak baay, kooku nekk si kaso bi, nga waroon wut muur, wut sa kurus, Di julli, di ñaan Yàlla sama rakk xat-xat yi mu nekk, Yàlla na ko Yàlla génnee foofu. Ay bépp doomu aadama, ñaanal leen ma sama rakk bii nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, gisatuñ suñu yaay, gisatuñ suñu papa, ñaanal leen suñu rakk bi génn. Ngay def ay zippo, ay manière di toj. Boo tojee amoo 1 million de vues, amoo 5 milliards de vues. Sénégal compte 18 millions d'habitants. Boo live 5000 personnes seetaan la, nga yaakaar ni toj nga gaynde gi. Boo live 10 000 personnes ci 18 millions, loolu kenn seetaanu la. Nit ñi nañu delloo seen xel, nekk ay nit, nekk ay nit. Ngeen génn si yëfu cagatu, yëfu band yaagal yi ngeen nekkee fii. Ay góor yi leen gën a doon waga foofu. Amul góor, amul jigéen. Jigéen bu dugg si combat réseaux sociaux, amul góor bu lay yërëm. Loo ci góobee gar ko. Après ngeen mujj naan ay harcèlement, harcèlement. Jigéen bu toogoon si poju ndeyam, jigéen bu jëloon fulaar mu muur boppam, du tal taxaw naan ay harcèlement. Boo yemee fi nga yem, kenn du saaga sa ndey. Boo yemee fi nga yem, kenn du wax si yow. Da ngeen di toog def li ngeen di def ba taxaw tey di victimiser wu naan harcèlement, harcèlement, harcèlement. Ah noonu harcèlement te ngeen yàgg amay vidéo yoo xam ne mu ngi si TikTok bi, ngeen di saaga ay nit, di dal si ay nit. Gémmiñ bu waxul dëgg wax fen, gémmiñ bu waxul dëgg wax fen. Ñii toog seen muuru, toog si TikTok bi di jàng alxuraan wala di wax si ay thème, jigéen ni la war a toogee si këram. Ñooñu gisul kenn ñu naan ñu ngi leen di saaga. Ñu ngi seen TikTok jàpp seen jàmbur. Nekk leen ay nit. Maa ngi jéggalu ba si kanam, soxna si jëlal.
Waaw Kali, maa ngi ziar di soon Awa ak Momar, ñi ñëpp ñi nekk ci kaw, Pambaay Kama Ndiaye, maa ngi di ziar bu baax. Kaami, xam nga yow Mama Ndiaye, yaa ngi wax naan dugg na ci live bi jël fa bal perdu. Xam nga lan moo tax ma duggoon ci live bi? Yow xam nga ne ma du ma dugg ci live ñëpp, xalaatuma ko si àdduna.
Parce que dama gis ñoom ñu bokk tim Kali, ma xam ne Kali sama frère la, ma xam ne am na fu ma jaar ak moom muy Ramsu depuis 2022, te ñoom ñi ñëpp di live maa leen jiitu ci TikTok bi. Yàgg na, depuis 2016 maa ngi ci TikTok bi. Mu nekkoon sama modératrice di ma modéré ba tey musuma dindi modératrice. Ma xam ne ah damay waslu àq te aw mii maa ngi duñu rusante billahi, mosuñu jokkalante ay wax. Mi ngi nii dama koy fekk live, nit naan ko diw nanga, muy reetaan, du bëgg sax wax prononcer sama tur. Barke Alxuraan, ndax kees cër boobu laa ko jàppee, yaru bi mu am ca man li ma woon. Ma ne xaaral ma dugg comme ñii tim Kali lañ bokk te Kali frère la, ma ñaan leen ndax kooku man kii laa borom live xaw ma ko sax, mosuma dugg live am, barke Seydina Muhammad. Bi ma duggee nag, kaay ma jaale mi jox mooy ci ma njëkk a jox cër ne dégg nañ la, amuñu problème, dinañ ci bàyyi xel. Ñeneen ñi ñëw ne lu nekk commencé di ma manqué de respect, te pourtant ñooñu xaw ma leen. Dem na live kii, dem na live kii, te ñoom ñoo di wax ñëpp maa leen jiitu ci TikTok bi. Mais lu ko waral xol bu rafet ak di waslu àq, ndax bañ problème di dem yenn yoo xamante ni moom mu nekk jigéen ñëw ci dëkk, ma xam ne day teral waajuram te nangu na liggéey. Ma ne man su ma amoon numéro Awa, dama koy woo, man maa ko du ma sax yëg ci live boobu, damay woo Awa direct ne ko Awa, mu ne ma ne ko baal ko te Yàlla tax, affaire bi jeex, parce que sœur sénégalaise la comme yow, yaa xam moo yaa ko mag wala moom moo la mag, te bàyyi na ay waajuram te moom mooy taawu yaayam, te sa jëkkër ivoirien la. Boo ne ko kii sama sœur la, tooñ na ma, baalu na ma ak bàyyil mu sedd, parce que àdduna dafa tëradi, kenn xamul luy xew ëllëg, Yàlla rek moo xam. Su ko defee coow lu jeex. C'est pas bul yaakaar ne bu ma ko baalee nit ñi dañ naan ah bu ëllëgatee dañ koy defaat. Déedéet, yoo xam nga Dubaay nga nekk, nit ñi duñ jël nit ki di la attaquer noonu, loolu c'est pas possible. Bul xalaat ci nit ñi, parce que am na ñoo xamante ne ni boo leen toppee doo bàyyi, dañ naan la ah non, Dubaay gi nga nekk soo ko baalee ku jóg day def la même chose. Déedéet, loolu mënu nekk, loolu c'est impossible. Yow waaye bësante ak sa xol, bàyyi lépp te Yàlla rek tax.
Parce que ñi ñaan ñi ñëpp lu baax lañ ci jublu, muy Momar Ndiaye, muy Pambaay, ñëpp dañuy bëgg rek nga bàyyi.
Ndeya, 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 man dama ne fu jàmm xëyul bu mu fa gont.
Dëgg la.
Bu ko awus kiti baal, man loolu laa gëm jusqu'à preuve du contraire. Foofu laa taxawee, ah man foofu laa taxaw de, man sama position nëbbu ma ko.
Waaw, d'accord.
Ndeya, yaa may dégg? Ah, dagg ma naa la bàyyi léegi nga continuer, mais damay lay expliquer benn affaire.
Waaw, maa ngi
Gis nga, man waxuma sax ñu nekk si TikTok bi, parce que man maa daa ko tooñ ñëpp. Man TikTok bi ñëpp lay tooñ. Mais gis nga Dubaay bii ma dëkk, dafa am ay jigéen yoo xamante ne dañ ma def noonu.
Awus, Awus, def ma modo, def ma modo, ma teppi data nday fiyaasu mi. En attendant, def ma modo rek, merci.
Dafa am ñoo xamante ne kii Ndeya Jordan dañ ma def noonu te xaw ma leen. Wax dëgg Yàlla, musuma leen sax gis, munuma leen wax ñii nii lañ tudd, parce que xale bu jigéen bi ba mu ñëwee di ma saaga taxaw sama kanam, man xamee ma ko sax déjà. Yàlla xam na ko, Yàlla mi ma tiim, bu dee damay fen fi ma toog, Yàlla bu ma fi jóg. Xale bu jigéen bi xamuma ko sax, mu ñëw di ma saaga. Am na ñoo xamante ne dañ may noonoo te xaw ma leen.
Awus, defal modo bi, defal modo bi, bàyyil wax ji.
Gis nga ñii bu ma leen joxul, bu ma xale bu jigéen bi mooy nekk nagu sarax bi.
Moom lañ
Si yow defalagum modo bi rek, awa, defalagum modo bi, defalal modo bi rek après en attendant.
Waa awa loolu Dégg naa li nga wax, comprendre naa ko, mais xoolal, c'est facile.
Def naa Modo kali.
Comme ñëpp ja nee nañ la ñu ci bari 90% bokk bu ma ne ñëpp nee nañ la bàyyeel. Man sama rek Ma ci jublu daa man bu ma demee sax ay live ñu may ay manqué respect ay nanga barki Seydina Mouhamed, man dama waslu àq te Yàlla rek tax te mu nekk lu
Yaru rek, yaru rek.
Wala dama doon def kali Modo moo tax concentré ma woon si li ma doon wax.
dëgg ci man nag.
Ma ne gis nga man xale yi nekk Dubaï dañ ma yab trop te defuma leen, waxuma leen, xamuma leen.
Waaw.
Man Dubaï dañ ma reconnaître, je suis connue ici. Dañ ma yab trop sax te loolu dafay dakk, dafay jeex. Kenn dootul yeewooti fii Dubaï. Waxuma la ñëw jàkkaarloog man di wax de wala dugg ci live rek, parce que xale bu jigéen bi dafa yaakaar man yàgg naa ko dégg muy wax di ma saaga, mais xaw ma woon kan la exactement, xaw ma ne woon sax Dubaï la dëkk. Billaahi yàgg na ma saaga, profil bi yàgg naa ko gis muy yéeg ci live yeneen yi di ma saaga, mais kii si moom la ñuy jëlee exemple, dinañ ma respecter par A wala par B. Ñii dinaa leen woon man maay kan. Dañ ma yab, nee nañ duulkat laa, nee nañ charge laa dëkk, benn néeg laa am, aw ma dara. Loolu dina leer tey.
Yow loolu affaire TikTok la rek. Affaire xam nga affaire TikTok.
Dañuy gis nit rek yàpp ko nii te xamuñu ko, musuñu ko gis. Loolu dafay jeex. J'exige le respect à partir d'aujourd'hui. Man maa ëpp jàmm, maa gën a baax, aw ma benn problème. Man musuma porter nit plainte ba ma juddoo sama ndey ak sama baay ba tey. Man rek la ñuy porter plainte, man doog maay dem police di wuy ji, mais man musuma porter nit plainte parce que yéenew ma sama moroom lu bon. Xale bi bu ma ko tëjee Dubaay yëpp, buñ ko cotiselee mënul jël avocat. Man loolu bir na ma parce que ñetti chef d'accusation laa ko dóor déjà. Def naa seen psychologie exam, sama jëkkër def na ko parce que daf ñoo stressé, daf ñoo disturb. Ñaata fan liggéeyu ma? 2 fan xaw ma 3 fan. Defuma sama marketing, defuma dara parce que daf ma stressé. May woote sama avocat di ma woo di ma stressé. Loolu noonu yëpp daf ma yàqal xaalis bu waroon dugg ci man. Yaa ngi dégg?
Maa ngi lay dégg, yow lay déglu, waaw.
Borom cak, borom baatu neen du xeex ak borom cak. Dañuy gis ne ci internet rek yab ko. Man bu ñu ñun ñëpp bu ñu nekkee fii, man xaw ma la Ndeye Jordan, xaw ma lan nga représenté. Du ma la fekk ci TikTok bi fekk la sa dëkk di la tooñ parce que mën nga maa tëj ba damm caabi ji. Mais dañuy gis nit rek yab ko, di ko wax nonsense, di ko wax du n'importe quoi. Xale bu jigéen bi gis na mos nañ ma yónnee benn daggam, mais comme ni ma la ko waxee, xaw ma ne woon Dubaay la dëkk. Nee na kii dafa yor lu mu lekk, Sharjah la dëkk, benn néeg la am. Man dëkkuma ci puusal ma tëdd de. Am na yoo xamante ne nag dootuma ci dugg ci détail yooyu di ko wax ci TikTok parce que mosoon naa ko fi wax, ñu jël samay wax déformé ko, changé ko, jaxase ma ak sénégalais yi. Loolu duma si dugg, mais kii dina xam man lan laay représenté ci biir Dubaï. Ci moom la ñuy jëlee exemple bi. Man kenn dootuma sonalati ci biir Dubaï fii ma nekk nii. Dañ ma yab, xale yee ma yab te defuma leen dara. Gis nga Ndeye Jordan, c'est pas la première fois de. Am na benn xale bu jigéen boo xamante ne mos na am problème ak man, sama xarit la. Jël samay vocal ak sama carte d'identité yónnee ko Adamo. Kooku porté ma ko plainte parce que sama xarit la. Même bu dee benn fan sekk naa ko jàmm ak moom. Man kóllëre lay àndeek nit, nit ku baax laa, aw ma benn problème. Mais xale bi daf ma tooñ parce que daf ma fekk ma taxaw, mu xamul ndax damaa stressé, xamul ndax damaa mer, xamul ndax maa ngi lijjanti xaalis awuma, xamul ci ban business laa nekk ba muy ñëw di ma sonal noonu, di waxoo ju bëri. Man ni ma ko xoolee sax waroon na xam ne kii nekkul, waroon na retourner dem yoonam, mais mu continuer di ma saaga, di ma wax ay nonsense, wax bu ñaaw bu ne wax na ma ko. Nañu àtte dëgg.
Waa Awa. Waa Awa.
Kii boo ko baalee keneen da koy defaat.
Waaw, ñu awa dëgg la ñuy àtte ñu.
Nuyu naa la, yéen a ngi si jàmm.
Yaa ngi dégg, xaaral ma eggalee.
Awskiti Yéen ñi def yéen ñi def demande yi, man maa nekk di ko jël.
Naaru sax ma dimbali ma rek.
Yéen ñi def demande ci suuf bari na te duñ leen jël. Buñ leen yéegee lu leen di wax.
Yaa ngi dégg
Man maa nekk di ko jël. Nuyu naa leen yéen ñëpp. Kali Maya ba Ma ol Ndiaye Salvini kaay ma
Waa xaaral ma eggale sama ma daaneel. Yaa ngi dégg
Karmi
jaay la, nuyu naa leen.
Awa.
Karma, Karma, ñu ngi lay ah
Yaa ngi dégg.
Nuyu naa leen yéen ñëpp.
Ndeya defal ndànk Ndeya.
Waaye xaaral ma eggale ma Awa dafa doon expliquer.
Ndeya mayal. Non, mayal.
Momar.
Defal ndànk Ndeya, bul yàkkamti, lii du laay fu sorxo sorxo. Ndànk rek, ay kilifa ñoo fi ne. Tëjal micro bi nga bàyyi Karma doxal li muy wax.
May Ndeya mu daanal rek.
Waa
Bàyyi ko bàyyi ko mu àggale kii Momar, amul problème.
Non, may ko mu daanal. May ko mu daanal. Ndeya daanalal, waaw, na daanal rek.
Momar Ndiaye, live soroxo soroxo amu ci de, man la doon expliquer. Kon su waxee ba pare war nañ maa mën a may ma tontu, du dëgg?
Àggaleel Ndeya, àggaleel.
Voilà awa, kenn newul ne yow li nga wax nekkul dëgg, mais moom grandeur bi mu am ba taxaw ne maa ngi jéggulu devant tout le monde, population sénégalaise bi yépp di ko dégg, mu taxaw jéggu. Man foofu laay waxee. Pour man su moom su jégguloo rek, wax dëgg fa Yàlla. Ah, yow yaay xool nag ma comme ni Momar Ndiaye wax, man du mu kenn du la force na la lii ngay def ak lii ngay def, mais damay wax dëgg te Yàlla tax. Comme moom dafa taxaw jéggalu devant tout le monde, ñëpp kontaan ci jéggalu gi mu jéggalu, ne nga baal ko. Aman su ma soñoon Yow yaa xam nag lan ngay def, lan mooy sa décision, nga bàyyi mu sedd te Yàlla rek tax, parce que tamit nee nga ay kilifa, parce que Pambaay booba léegi mi ngi wax, Kaliphone booba léegi mi ngi wax na ko te Yàlla rek tax, ngeen bàyyi mu sedd ak yeneen kilifa yi nga xamante ne nii wóor nañ la ci suuf pour nga jéggal ko, te nee nga ñooñu rus nga leen te musuñu laa woo, musoo déggante ak ñoom. Pour man moroon nga may leen sens boobu pour bu ëllëgee, parce que àdduna dafa tëradi, kenn xamul lan mooy xew. Man loolu laay wax. Naaru mën nga jël.
Ok, Awoush, yaa ngi si jàmm. Awoush, nit jullit nga nag, nit bu la baalu àq danga koy baal. Man mii sax wax dëgg Yàlla, man daan na ba boros man ak
Jessica yéeg ci live boobu noonu, live papa mama naa xemes yéeg na fa ba tàyyi, wax dëgg Yàlla di ma boros man ak Jessica te defuñu ko dara. Xëy na erreur la, waaye man dafa am loo xam ne dama ko dégg ci communication am, mu ne sama yaay daf ma oo ña wax ma sant ma ma def, te loolu yaakaar naa kim doon yéeg ci live am, yaayam amul woon loolu ci moom, ay mbokkam amuñu woon loolu ci moom, ndax moom ay mbokkam ñëpp la bloqué, amul kilifa, dafa paan kilifa. Léegi nag yow ku paan kilifa, boo demee bay ànd ak moom, yow nga ki am kilifa nga tooñ sa yaay na la defal li ma la sant, loolu sant Yàlla la. Wax dëgg Yàlla Ramzy man de man bi ma koy xam kersa laa ko xamee ak yar, man de moom laa ko xamee. Mais bi ma gisee mu dugg ci ay geeru jàmbur ak di gaaruwaale ak di wax di sànni, bu waxee ñu ne ko joxal waxal, muy dugg ci problème jàmbur boo xam ne maîtriser woo ko. Xam nga li gën a doy waar mooy ngay dugg ci coowu jàmbur boo xam ne sa yoon nekku si. Nit boo amee ak moom problème, bàyyi nit ki gérer problème am.
Ak loo xaritoo xaritoo ak moom fii, kum neex ànd la ku la neex, ku nekk ku la neex yaa moom sa téléphone, kum neex soppal ku la neex, ku neex yaa moom sa téléphone, yaa moom sa connexion. Mais bu problème amee te xamoo leen lan mooy source
problème bi, bu ci kenn dugg, bu ci kenn guerre du di wàll bañe, jaru ko.
Jaru ko. Après manque de respect yi moo ciy am, parce que déjà gis nga ni mu la taxawoo, bi mu taxawee ci live daf ne apporté loo ko dara, loo am ci live fam nga ko amee,
parce que moom si loolu lay vanté wu ay vues, respecté wu loolu lay xëccoo. Bu taalee live na man soxlawu ma vue, soxlawu ma
abonné, moo ko gën a soxla. Bu xëyoon xëy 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 TikTok bi tëj, day yenu ay loxoom daw. Comprendre nga? Man ma wax dëgg Yàlla, lu may wax démb ak barki démb laa wax, dawuma ci moom coco,
dawuma ci moom dara. Waaw, Ramzy nag wax dëgg Yàlla am na respect, am na kilifa, ba yaayam bi mu ko santee dafa def, bokkut ak ki nga xam ne amul
kilifa, jàpp seen waa kër yépp bloqué, kenn mënu koo wax lu mu dégg. Ramzy foofu du sa milieu. Wax dëgg Yàlla, man moom yar laa xam ci yow ak teggin. Depuis ma gis nag
nga dugg si coow loo xam ne maîtriser woo ko.
Man defuma la, Jessica defu la, nga ñu gaaruwaale ak di sànni ay trac, bu waxee ba pare na la siifal nga siif, wax ay bal
tubaarikàlla macha Allah, si laa xëcc sa compte ba mu ñëw ma bloqué. Du dëgg, mais nag Awoush jullit la, tooñ na la, baal ko. Wax dëgg Yàlla, ndax Ramzy nag lu mu bon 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 am na kilifa.
Léegi Karma May ma seconde, dama war a yëg Balaa réseau
Waaw. Ku am kilifa nag bu la baaloo da nga koy baal, boo ko tak ku paan kilifa.
May ma tuuti, xaaral tuuti. Ma nag waruma wax, mais comme dama yëg train fii ak 5 minutes après le temps may wàcc. Yow sa bopp yow it wàññi live yi. Yow munoo am ndam ba jël coupe bi nag ba toog si kaw di bëgg naan da ngay bokkaat si compétition. Yow fu mu ne nii yow dis Waa xaaral tëjal sa micro.
Ma ci compétition de Kali, déglu ma wax la. Non, déglu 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 rek, je suis pas d'accord.
Xaaral ma tëj ko bon.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Waa écoute moi Tu m'écoutes?
Xaaral, may ma rek. Waa déglu, déglu ma wax la, dama la bëgg a dagg foofu ndax yaa ngi def erreur.
Li may wax doo bàyyi ma daanal nag, s'il te plaît.
Non, Awoush Awoush, déglu ma wax la.
Karma, déglu ma.
Awoush, man mënu ma nekk saa bu ma amee live.
Ma la terminer d'abord.
Waa déglu ma wax la, man tamit danga may déglu. Mënu ma Awoush saa bu ma amee live mu def demande.
Lu may wax noo xamee lan laa wax, mais nooy tojee gémmiñu wëlis kat te xamoo lan lay wëlis. Da ngay déglu après Nee naa la damay yëg train, mais da nga may déglu d'abord Karma.
Non, xam naa fi nga jëm. Non, dama la bëgg a leeral lan moo Non, xaaral, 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 xaaral.
Dama fi Waaw, mais
Xaaral, xaaral, parce que Awoush moom saa bu ma nekkee live nekk si problème day def demande yéeg. Yaa ngi dégg, bàyyi li mu doon def yépp. Ma ne raison la bu amee nekkee si problème bi ma def dem balaa maa yéeg sax dama
Waxuma la loolu da léegi pare nga, léegi pare nga.
Waaw, loolu laa doon leeral.
Waaw, amoo loo leeral. Barki démb defoo live, y a même pas 3 jours ba ñu jàppee rak rox bi deful 2 semaines. Je te parle connaissance de cause, nga naa man ay Awoush bu defee live. Def nga live ya waaw waay déglul nag yow tamit
Non, xam naa tu me parles en connaissance de cause.
Mais moom Rokhaya si boppam bu génnee wala bu génnaatee léegi live, déglu ma wax la.
nag Xoola dafa neexut a gis nga. Karma.
Déglu ma wax la, dama ne la moom Rokhaya bu génnaatee léegi live ma sampaat sama live tontu ko. Dafa taal live wax ak man ma tontu ko.
Sampal sa live. Wuy ma Déglu ma fii, déglu ma fii.
Waaw kay.
Da ngaa neexut a jàppale, da ngay déglu. Jigéen nga, ñun buñ lay conseillé da ngay déglu suñu conseil. Duñ say ennemi.
Non, Kali, Bañu ma ku ma conseillé, mais man tamit danga may nangul man li nga xamante ne
man moom laa lay wax, yow tamit nga dégg ko.
Waaw mais Karma xanaa nit buy wax, nit buy wax di nga ko déglu ba mu daanal, boo koy tontu nga tontu ko quand même.
Man bañu ma ku ma conseillé.
Non, parce que yow fi nga, non, yow parce que yow fi nga bëgg a waxee, man foofu laa la bëgg a corriger balaa ngaa àggali.
Man non, Ma corriger, da ngay déglu Karma, s'il te plaît, da ngay déglu.
Non, man xoolal, man tamit bu ma la déglu ma wax la, man tamit bu ma la mënta
Torop nag.
Ndeyam lii nit nan lay mën a dégloo?
Corriger man tamit du ma la bàyyi yenn.
Xamoo lu nit di wax nga bëgg fel gémmiñam. Mais da ngay déglu.
Non, dinaa fel sa gémmiñ parce que li ngay wax si boppam moom laa bëgg nga déglu ko.
Léegi felal boo paree ma wax li may wax.
Dama ne la dama ne la muy yow, xoolal, muy yow ak keneen ak keneen.
Ok, léegi waxal ba nga pare, boo pare ma wax.
Moom Rox su taaloon laay wax ak man, damay génn tontu ko. Loolu laa la bëgg
Bëgg a leeral la mu leer. Waxuma soxla ma ay jàppale ak yéene, parce que man dama taxaw fu leer, taxaw si sama dëgg. Dama ne Rox bu génnee wax ma loo xam ne man maa ko moom, damay génn tontu ko.
Waa yéen yéen sama kaa bi yéen kaa bi ma waa yéen kaa bi sama kaa la, man maa fi yéeg ngeen fekk ma fi.
Non, sëñ Pape, sëñ Pape, sëñ Pape, xaara, xaara, may ma rek. Sëñ Pape, ngir Yàlla, damay yëg train, damay yëg train. Wuyu ma, damay yëg train, damay yëg train, c'est-à-dire karma bi moo mënta déglu.
Waaw, loolu laa bëgg mu leer.
Xam nga man li ma lay conseillé, dama lay ne trop de communication tue la communication.
Merci, loolu nangul naa la ko.
Waaw, déglu ma, waaw, déglu nag, s'il te plaît.
Waa ñëwal, maa lay déglu. Ñëwal, ñëwal waa.
Mais noppil. Si yow la ñu àndal, boo comprendre yow la ñu àndal, boo perte sa guerre, sa problème la, parce que trop de communication tue la communication. Sa dossier dafa nekk en justice, yow communiquer waratu la. Yow li nga doon communiquer, communiquer ko, li nga doon xeex, xeex nga koy at ya ba police ñëw, justice ñëw, jàpp nañ kiñ nar a jàpp. Yow patt bi nga war a may, yow yaa war a gis ay yeneen nit di live nga ñëw di déglu, mais waroo yëg ci live waroo taal live, parce que si say live ngay taal mën nga si def benn erreur bu ndaw, ñu jël si erreur bu ndaw boobu jox ko avocat yi, ñu ne gis nga lii la wax, parce que nit buy wax mooy juum, te trop de wax bi, trop de wax bi mën na la juumloo. Man boo ma dégloo maa la mag ëpp lay sagar. Nit da ngay déglu, man góor laa, xam naa li may wax. Li may wax sa avantage la, te ku sa jëkkër dina la woo wax la la Kaliphone wax mooy dëgg, say mbokk dinañ la li lay wax mooy dëgg. Ñun bu ñu gisoon ne lii ngay wax da nga siy gagné, dañ lay bàyyi nga xeex. Mais fu mu ne nii wax bi da lay dugal. Munoo toog nga jël sa dossier mu nekk en justice, dossier bu nekk en justice, ñi nekk si dossier bi dañu war a tëj seen gémmiñ déglu justice. Li nga war a wax tribunal nga ko war a wax ji, du si réseaux sociaux, parce que trop de communication, wax naa la ko, tue la communication. Di nga génn wax ba wax loo xamante ni di nga rëccu ne waaw man lan moom wax loolu, parce que dañ lay pousser nga naan rideau bi ba muy lakk, essence bi fii fii, sama raq bi nii, sama tante bi nii. Avocat yi toog déglu extrait yooyu, après jours yi ñu woo la confrontation, piège la si yi nga doon wax. Da ngay déglu, jël sa temps nga réfléchir milliard de fois, man lan laa war a wax, lan moo ma arrivé woon, nga denc ko secret ak yow. Amatoo droit taal panel, amatoo déglu leen ñoom ñu taal seen panel wax fa ba nga dagg coupet yooyu ñëw dugal ko sa TikTok. Invité yooyu ñun yow la ñu nekkal, sinon di nga am sa ndam, sa ndam nekkaat zéro. Loolu la ñuy bañ mu dal sa kaw. Fu mu ne nii yaa am ndam ba Sénégal yëpp xam nañ ne am nga ndam, parce que yaa porté plainte. Ki nga porté plainte andi ngay audio moo la menacé, wax raqam dina la def nii, dina def naa fi nga jàpp dafa dëgër, on te soutient. Mais boo toogee di taal sa live wala di yëg si live di contribuer, loolu tey yow ñu ngi lay bàyyi xel. Mën nga jékki-jékki mer ne kooku dafa soof, ñu naan gis nga moo ko doon provoqué, wax yi mel nii nag moo tax kee tontu ko. Da ngay andil sa bopp problème. Man bi may wax c'était pour nga écouter ma, boo ma dégloo di nga ne Kali lu mu wax dëgg la, bàyyil réseau yi, accro nga si dëgg la. Mais boo réseau tee taalal sa musique ne Sonko Sonko, Jomaay Jomaay, fu liggéey bi toll, fu tabaski bi ñebe yi toll, fu bisaab yi toll, fu xar yi toll, génnal si domaine bi, bul si waxati. Ku génn saaga sa ndey dañ lay pousser pour nga génn nga taal nga wax, gars yi enregistré, gars yi daggati. C'est juste ça, dama lay xelal, man mag laa, ancien laa, xam naa bu baax li ma la wax. Fu mu ne nii foo taalatee si TikTok neel Sonko xari fu ñu toll, Jomaay ndax xari wàññeeku na, comme Sonko ngay xeexal. Ku la woo si dossier bee sa yoon nekku si li nga amoon, bëgg nga ko kee tëj nañu raxam. Fu mu ne nii moom moo war a génn di leeral ne sama raq deful, sama lakk nii di victimiser wu. Mais yow amatoo loo leeral, li nga doon leeral leeral nga ko. Dig jàpp na raq ji, jox na procureur, procureur def na ko au ñuuf. Yow wax waratu la. Sa jëkkër lii la la war a wax, sa waa kër lii lañ la war a wax, nga déggal leen. Bés boo génnee di communiquer di communiquer ba def fraction bu ndaw si juum, mel ni yow yaa comploté wala yaa def lii, di nga rëccu li nga doon génnee. Foofu laa yem, maa ngi yëg train bi en attendant na keneen jël.
Léegi baal leen ma, baal leen ma balaa kenn di tijji micro. Dégg naa bu baax li nga wax. Je ne suis pas bête tamit nekk di taal live di leeral juste di wax di ratatati jëmale bu kenn xamul. Keroog bi ma taalee live dafa am lu mu wax jox ma, ma wax delloo ko. Moom Rokhaya Fall ci boppam dafa am lu mu wax jox ma, ma wax delloo ko. Mais man new ma fi di taal live naan mbir mi nii la demee wala nit di ma pousser au bout may ne di taal live, parce que gënuñ maa intelligente, parce que dama nekk ci affaire yoon, nekkuma taal live. Te live bu ma taal expliqué loo xamante ne dama see toog mu nekk ci yoon, gars yi di doxal ba mat 5 mois, j'ai le droit ma génn wax li may wax, après ma coupé waat sama live. Taaluma sama live aussi nekk ci Sonko Jomaay, Sonko Jomaay jëmale bu kenn xamul. Man bi may wax affaire Sonko du tey. Kon buñ demee ba Yàlla def ñu nekk ci bopp réew mi, jaratul may nekk di wax Sonko Jomaay, Sonko Jomaay. Ñi ngi doxal. Allah kulli al Sonko xamul kan mooy naaru. Yaa ngi dégg tey jii bu dara xewutoon, dara xewutoon, xamul sax fan laa dëkk, du dëgg. Kon nag man new ma, dama la bëgg a rassurer na la man new ma di taal laay. Bu dee loolu na sa xel dal.
Kenn mënu maa poussé ba ma génn taal live, kenn mënu maa poussé ba ma génn wax lu ma warta wax. Loolu moom côté boobu na sa xel dal. Bu yeboo ku ne na live décortiquer ba heure bu la neex. Mais nag Awoush, boo gisee ma yëg si live am def demande, c'est parce que musuma nekk ci problème te Awoush newul sama live def demande. Yoon la mu nekk ci benn situation bu mel nii, ma def demande, ñaan ko ne ko bàyyil Ramz, baal ko te Yàlla rek tax, ndax jullit la ngay jullit. Comme tooñ na la, baalu na la, baal ko. Te pourtant Ramz man dama koo bloqué, du benn du ñaar mu sànni ma ay pic man ak Jessica, c'est normal, loolu kese la. Mais bu dee affaire live moom na sa xel dal, ndax li nga ma wax nii loolu la ma sama jëkkër wax, te ma du ma teggi samay waxu jëkkër di def li nga xamante ni moom moo ma neex. Na sa xel dal, merci beaucoup. Kuy jël na wax na wax.
Naaru.
Léegi nag may leen ma kal awa awa.
May ma une minute rek, une minute rek. Naaru, yow ak Kali, yéen ñaar ñëpp ay frère ngeen. Malentendu la woon rek. Naaru doful, dofluwul bay di taal live di wax loo xamante ne waru ko wax. Police duñu jàpp kenn, duñu wër kenn ci ay deal. Gis nga nag, li mu wax léegi dëgg la. Gis nga man boo leen gisee sax ma tudd Rox Sida ci samay live wala may lay ba koy live, ñun dañ koy kokkali rek, parce que instant bi moom mooy jooy ba wadd, moom moo am lu ko doy, ndax moom moo fen ba jël rakkam bu mu bokkal ndey ak baay tëj ko ci biir kaso bi. Instant bi gàcceem dong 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 lay sàppali ci biir internet bi. Man Rox yàgg na ma taf di wax ay nonsense, naan ma ay ñetti daal ngay teg sa ginnaaw, dugg na fii, génn na fii. Mosuma ko tontu parce que du sama nawle,
Nawle nawloowu ma ko. Mais naaru mii di sama xarit, di sama doomu ndey, lu mu dugg mook Jessica dama ciy dugg ba jeex. Moo tax sax ma dugg ci kaa bi di ko kokkali, di ko ñaawal. Ñun Rox nawloo wuñu ko. Ñun lu ñu bëggoon ci moom rek mooy ñëpp xam ne am na koy sone.
Pape Mbaye, jëlal.
Dilaan la suñu jëkkër ju baax noonu tabar fakàlla reer si nee ko maa ngi nii di ooda acake bi pour mu ñëw. Léegi nag yéen ñi nga xam ne da ngeen ñëw fekk si ma fi, yéen ñëpp fekkee leen ci boole. Man dama ñëw ñaan si. Man nag ndeysaan Yàllaa ma nattoo leen comme que maay bàjjanu gox, su ma sañoon internet bi du am coow, du am fitna, ñëpp ci jàmm la ñuy ne. Lii de laay ñaan, Yàlla na ko Yàlla def, te gëm naa ne incha Allah Yàlla dina ko def. Seytaane bi dugg ci internet bi ne jaxase xol yi, indil nit ñi fitna, ñëpp nekk dans la terreur, yal na ko Yàlla sànni, musal ñu ci moom. Waaw, man nag li may wax si mooy Awa, àddina bépp ngi toog. Ramz su ma xamoon ci moom bon wala ñàkk kersa wala histoire kat wala mu am melokaan, kon tey du ma yéeg ci live bi 5000 personnes di ñu seetaan, may yéeg ne dama koy ñaanal. Ramz yónniw ma, kenn yónniw ma ci Dubaay gii, waaye dama ko mës a gis muy xale bu baax, xale bu yaru, xale bu am respect, bëgg nit. Yow it Awa ngay xale bu baax, xale bu am respect, mën nga defante nag, waaye boo ci paree sa xol bi dara nekku ci. Bu doon da ngay jàpp rek kon heure bii doo ma yéegal sa live, ndax maag yow lu ne guerre nañ ko fi. Guerre yi musa am ci internet bi yëpp, sama bos ak yow ñoo ci gën a dàq. Maag yow moom dëbb nañu internet bi, def nañ fi lu ne, terewul nag fu ma ma séen damay yéeg waxal la ñu ambiance. Waaw, léegi dañuy ñaan rek nga bàyyi ngir Yàlla war a suuri ni la ko Kaliphone ñaanee, Ndeya Jordan ñaan la ko, Momar sax xam naa ne xol bi dafa rafet, Karma ñaan la ko, te gëm naa ni ñii di ñëw ñoom caraxoo ki ñoom daaw daaki kaay ma jaay la, ñoom ñëpp bu ñu ubbee dañ lay ñaan. Parce que bu ñu xoolee yow ñuy ñëw di ñaan dañu lay ni yaa nekk ci dëgg. Xale bu jigéen bi reconnaître na ay feem. Xam nga ñaan bi gën a metti mooy ki nga xam ne reconnaîtreul ay feem. Tey xale bu jigéen bi bu taxawoon ne mani maa tey maa nangam maa nangam, ñun ñëpp duñu am fitu ñëw di ñaan. Waaye dafa taxaw mu reconnaître ay feewam ne moo tooñ yaayam, wax na ko nangam ak nangam, bàyyi na. Awus bàyyil ngir Yàlla war a suuri. Bés boo xamee xale bu jigéen bi xam ne du histoire kat, du xuloo kat. Internet bi rek, réseaux sociaux bi mooy soppi ku ne. Man gis nga ma man mii, réseaux sociaux bee ma soppi, te man ibaadu laa. Waaye réseaux sociaux bee ma soppi ba ma demee ba xam ne réseaux sociaux bi daf may indil musiba, dama dellu ginnaaw, xulootuma kenn, xeexatuma kenn, jënd bagage, jënd sañse, jënd lu baax, ambiance laa koy def, parce que looloo tax ñu ubbi réseaux sociaux bi. Bàyyil mu sedd. Du bàyyi nag bu yeboo nga xam ne jël nga trophée bi, kenn ñemeetu la fi. Man day bu ma yewwoo onge bi laay minal awus laay wax, ndax mën nga maa fiché ci aéroport bi, dootuma fi duggati. Borom doole nga, ah borom doole weesuwul nekk immigré, nit ku ñuul africain wàcc ci dëkk, Soo amee problème un deux trois avocat yi taxaw. Rek alxuraanu karim nga xam ne doo ko ndaw nag.
Léegi Mbaye, Léegi Mbaye, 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 kaddu yi am na solo.
sa jëkkër Dylan. Momar, yow Momar da ngay yow te dama laa bëgg nag nag yow nag
Dama ne waa xaaral tuuti, may ma tuuti rek, may ma tuuti rek. Dama ne train de vie bi Awoush Kitty di vivre di ko wane chaque jour, ku ko gis di nga xam ne kii mu ngi ci jàmm.
Mu ngi ci jàmm.
Beneen affaire bi ci topp, beneen affaire bi ci topp, Mbaye, man je suis très content de Kaliphone Sall. Xam nga la moo tax, Mbaye, ma kontaan ci Kaliphone Sall? Discours bi mu tenir nii wax ko fii, nit ñi jàpp ne dafa mer. Naaru bi mu jëlee parole dañ ne sama jëkkër, li Kaliphone Sall wax nii moom la ma sama jëkkër wax. Kon Kali, félicitation encore. Bu leen jàpp Kaliphone di wax nii rek di ngeen sentir baat bi ngeen ne dafa mer. Déedéet, Kaliphone nii la ko Yàlla bindee, nii la mel. Ñi yàgg seetaan Kaliphone Sall xam nañ ne Kaliphone Sall dëgg ci lay dox, mais dëgg yi Kaliphone doon wax, mais jëkkëru naaru confirmé na ko ba pare. Kon léegi yéen ñiy wax nii naan ay rayante leen, lekkante leen, yéen da ngeen war a xam ne naaru xamal na Kaliphone Sall ne ko je suis trop concentré te message bi jot naa ko. Kon du ma def lu dul féliciter Kaliphone Sall, féliciter naaru bi mu jëlee, bi mu amee conscience nécessaire pour xam ne bu taalee live du wax naka sa du noonu. Mais nag Mbaye, pour affaire baale bi, barki Serigne Babacar Sy, dinaa ci def lépp lu ma mën ba Awoush Kitty du ko baal. Man de loolu laa gëm. Maa ngi tëj sama micro.
Momar de, yow man nga bëgg a rey ma dee, waaye Awoush dama tuutal, gëm naa loolu.
Léegi Mbaye, nañ déglu Daouda bi ci suuf, après nga jël.
Daouda, ñoo ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar sama sister Awa, di nuyu Kali, Mbaye ak ñi fi nekk ñëpp. Ah, maa leen di suivre, surtout Kali, chaque jour maa ngi lay suivre, ah, di suivre tamit Awa, di kontaan seen émission bi ak seen TikTok yi ngeen di def. Man damay indi rek benn éclairage bu leer rek, mooy Awa nit ku baax la, nit koo xam ne tamit nit ku am kersa. Bañ xamante yàgg na yàggul, mais du siggi sax xool nit ni nga ko gisee si TikTok bi nii ak boo jàkkaarloog moom ak muy wax,